Ay maqaama ci biir mbooloo, daa mel ni góor bu nekk ci biir ay moromu góoram di gis mbaax. Déjà gis mbaax, góor waru ko gis, mu gis ko en public. Waaw, loolu moom c'est vraiment, c'est catastrophique. Waaw, c'est catastrophique. Mais macha Allah, donc le xutbu, les sufiyanke de nature, sufiyanke yi mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, dañoo am yàq, dañoo topp, dañoo xam charia déjà, dañ ko xam. Ndax moom sëriñam sax dafa wax ne fa iza sami'tum anni shay, mu ne fa zinuhu bi mizani charia, n'est-ce pas? Donc sëriñam moom moo wax ne boo ma déggalee dara, man dem leen ngeen peesee ko ci balance charia, n'est-ce pas? Donc kon loolu mooy sama taalibe da ngay war a xam charia, ndax boo xamul charia doo mën a peese sa ko sëriñ, doo mën a xam fa in waafaqa wa in xaalafa, doo xam kon quelle est la tendance, quelle est la posture, qu'est-ce que tu dois faire, n'est-ce pas? Kon doo ko xam. Donc macha Allah, na dem gëstuwaat bu baax a baax. Fin bi nag maa ngi gis nag kontaan na, xaw na kontaan saan ba taalibe ñu ngi tàccu. Tàccu boobu ma koy fàttali, loolu du sunna. Sëriñam daf ko woon bañ, Cheikh Ibrahima Niass, ñoom El Hadj Abdou, kuur Yàlla yi fépp, ñoom sëñ Fall, ñu doon bañ ay applaudir. Dañ koy wax sax na ma bu leen ma applaudissé. Waaw, ndax yonent bi moo ne woon fa iza naabakum shay'un sax ak lu mu mënti doon, fa yukabbiru rijaal wa yusaffihu nisaa, na góor yi takbir kese, booy da ngeen bëgg kontaan, waxal allahu akbar. Mais tàccu, c'était une pratique païenne nga xam ne bon, góor Yàlla yi dañ koy bañ seen jotaay, n'est-ce pas? Waaw, donc waaw, Kalidou Fédior, il n'est pas modeste. Waaw, il est très vraiment, dafay yéeg ci kaw benn piédestal am. Waaw, macha Allah. Donc Seydina Cheikh, wallahi wax na dëgg, Bay Samb, lu wér nga wax, Seydina Cheikh wax na ko. Donc dañ def très attention kon ci woote yi, ndax jamono bii nii, bàyyi leen xel ni woote yi dina gën a bëri. Ku nekk dina woote maay borom jamono. Jamono nañ ko bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla moom jamono. Alors yooyu sax muy wax benn xadis naan laa tasubbu zaman inna Allaha huwa zaman. Mu ne bu leen saaga jamono ndax Yàllaay jamono, n'est-ce pas? Pourquoi gars yi war a woote jamono? Fii mbir yi lu sëriñam waxoon rek, fala amru waadix fala ishkaal, mbir bi dafa leer nañ, amul benn, amul problème. Nañ topp, nañ jàpp ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ jàpp ci alquran, jàpp ci sunna. Lii mooy lu dëgg. C'est valable pour le mouride, c'est valable pour le tidiane, c'est valable pour le layen, c'est valable pour le xadr. Dama ne alquran dafa ne fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ñun on a kon benn référence, yonent sax daf ñu ko digal sax si ndénkaane mi, dafa ne woon qad taraktu fiikum ma lan tadillu ba'di in istata'tum bihi kitaabullahi wa sunnati. Mu ne bàyyi naa sama ginnaaw li nga xam ne boo leen ko jàppee doo leen réer, doo leen réer. Gaa yi ko lan? Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna, n'est-ce pas? Il faut être humble. Oui, Abdoulaye Sayer, il faut être humble dans la vie. Mais taxaw àdduna yëpp ci nga taxaw ne ma maay xutbu zaman, ma maay xutbu bi, maa raw fii yëpp, man kese maa xam, kenn xamul. Mais li c'est grave, n'est-ce pas? C'est grave ci quelqu'un bi xam ne qui est censé être un éducateur. Maanaam yow da ngay tarbiya waate. Ak tarbiya, le verbe rabba signifie éduquer. Éducation nag dafa am ay valeurs yoo xam ne moo ëpp solo sax xam-xam bi. Ndax chaque fois ma fàttali ni islam ñaari martaba la: muamalaat yi la ak ibadaat yi. Ibadaat yi sont les mooy servitude yi, mooy jaamu Yàlla yi, n'est-ce pas? Jaamu Yàlla yi. Waaye muamalaat yi mooy melo yi nga war a am. Fa melo yi nga xam ne da nga war a melowoo ay melo yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, n'est-ce pas? Da nga war a melowoo ay melo yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko roy ci ay meloom, waaw, ci humilité am, n'est-ce pas? Ci mbaaxam, ci oyofam, ci maandoom, ci yéewanam, n'est-ce pas? Am na solo daal ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, ndax lii mooy àdduna. Donc macha Allah, lii moom parenthèse woon, mais parenthèse sax mujjee na gudd de. Ça nous a pris presque 30 minutes, mais bon, ça xam naa c'est pour la bonne cause, parce que tamit il faut ñuy fàttali toujours, gars yi mën a xam ni ànduñu ak ay góor Yàlla ndax ay woote. C'est valable ci murit yi, ci tijaan yi, ci laay yi, ci xadr yi. Fii amatul luñ fiy woote, rafetal ma fi des, rafetal, yiiwal, n'est-ce pas, jubal ba pare, xam ne suñu waxtu yàggatul, dañuy dem, n'est-ce pas? Dañuy dem, te buñ demee nañu rendre compte Yàlla ci lépp ñu doon wax. Taxaw sa ay gént di gént nag, parce que am na ñoo xam ne nag ils sont de bonne foi, dañuy gént, seen biir gént yi jàpp ne kat ñoom affaire bi ñoom la. Y a un autre gars bu nekk fële Saint-Louis, kooku moom il est plus grave que ñëpp, kooku c'est un menteur, fenkat la, n'est-ce pas? Il s'appelle Cheikh Sidi El Cheikh, xam ndax vous l'avez entendu, fenkat la, n'est-ce pas? Waaw, Nasiru Lo, Nasiru Lo, mais Sufiyanke ay sunnit lañu. Lan mooy sunna? Maanaa sunna mooy lan? Maanaa sunna mooy sunni yi, ki nga xam ne sunni yi la, mooy kenn mu ngi topp sunna. Lan mooy sunna? Mooy kullu ma faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy lépp lu yonent bi def, wala mu wax ko, digle ko, wala ñu def ko ci kanamam mu agréé ko. Ñett yëpp ku si nekk yaa ngi sunna. Est-ce que mën nañu génnee kenn ci sunna? Est-ce que mën génnee kenn ci sunna? Julli bi ñu julli sax ñu sunna la ñuy topp.
Donc ku taxaw sax man sunnite laa, ñenn duñu sunnite, mais c'est extrêmement grave, c'est extrêmement grave. C'est une démarche d'exclusion, maanaam damay génnee ñeñ si biir l'islam, parce que yonent bi sasam Yàlla dafa wax lu leer: atiwullaha wa atiwu rasul, n'est-ce pas? Topp leen Yàlla te ngeen topp yonent bi. Man ataala faqad ataani, wa man asaani fa wa man asaani faqad asaala. Yonent bi sallallahu wax: ku ma topp Yàlla nga topp, ku ma weddi it Yàlla nga weddi. Donc kon suñu fekkee ne quelqu'un n'est pas sunnite te man topp ma yonent bi, kon ça signifie kon toppul Yàlla. Et lii nag c'est un baat la bi nga xam ne dama jàpp ni baat bu dangereux la, n'est-ce pas? Waaw, Mouhamadou Amine Sissoko, wallaay wax nga dëgg, xutbaan yi dooy caaxaan, dooy caaxaan, dooy caaxaan. Woote ko sax moo c'est pas élégant, c'est pas élégant. Ñi mu doon dëgg-dëgg nekkuñu di ko woo, duñ ko woote. Waaw, ils sont dans leur coin, dañ koy sax daw ndeysaan. Da gis kenn sax ne ko: sëñ bi, yow de, gars yi neen yaay borom jamono de. Mu ne déet, moom kay sëñ Saaliwu ngay ko waxoon loolu, sëñ Saaliwu Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk ko leer. Toog na dina ay nit dem seeti ko ne ko: ah sang bi, gars yi neen de yow de yaay borom jamono. Mu leen: ah man de jamono mun ma ko moom, ndax ki moom jamono moo bokk moom maale man sama bopp, n'est-ce pas? Donc fii gars yi mag ñi ñoom dafa am benn réalité bi nga xam ne ak benn njub bi nga xam ne ci loolu lañ nekkoon, n'est-ce pas? Sëñ Touba muy yónni taalibeem fële Ndar, ba mu demee bi loo xoon borom, parce que première convocation sëñ Touba à Saint, sëñ Touba n'est pas allé, demul. Donc deuxième convocation soog gars yi soog a dem jàppi ji, mais balaa boobu daf ko ne: yow moom, yow doo borom Ndar, Yàlla moom Ndar, n'est-ce pas? Mais yow doo borom Ndar, yow tubaab bi. Donc il faut tam ñuy bàyyi xel bu baax a baax yenn yu sew yi nga xam ne mën na yàq sax iman doomu aadama. Te bon, war nañ ñëw nag léegi suñu sujet tey ci wàllu tasawuf bi ñu nekkoon la fois passée. Sëñ Ababacar mu ngi fi, foog naa ak Tijani, Tidiane Sow. Fekkee tu es là, envoyé ma message, envoyé ma benn kii rek moo mën la dugal, n'est-ce pas? Ak sëñ Ababacar Mbuub tamit, soo ma mënee envoyé léegi. Donc même dama bëgg rek ñu bàyyi xel tey lu mu bëgg waxtaan tasawuf tey mooy ñëw xool ci islam, parce que tasawuf meññ la. Maam Thierno, jërëjëf Cheikh Lo, maam Thierno la, n'est-ce pas? Maam Thierno la, macha Allah. Mais daf ko dem wax ko carrément, n'est-ce pas? Ne ko yow doo borom Ndar, waaw, Yàlla moom Ndar, waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla al ard nag, Yàlla nag samaawatul ard moo ko moom nag, buñ ko bayal, n'est-ce pas? Waaw, noo réeri bàyyi su effectivement maa qultu ahlan wa hum raaw ni ahlan li zaaka fa sirtu ahla, n'est-ce pas? Loolu lu leer la, n'est-ce pas? Lu leer la. Kenn man la, c'est parce que yow rek, n'est-ce pas? Ñi mu doon yow dëgg-dëgg duñ ko yuuxu. Donc Nassir Lo, loolu je te le promets, après koor dañ def benn live spécial, parce que tasawuf au contraire sax man nekk tasawuf nangulu ma leen sunna bu wér, sunna bu wér ala kulli xaal. Kooku mu ngi si tasawuf, ndaxte sunna déjà moom laay xoolee. Bokk na si laaj sax sànq la ma Idriss di wax sànq. Donc kii laajte ne moom Ibn Arabi dafa bëgg xam ci ki ñuy wax Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ci kilifa yu gën a màgg ci islam la bokk. Ibn Taymiya fatawa mi rek ñu wax li fatawa Ibn Taymiya kese, mais c'est 37 tomes, 37 tomes, n'est-ce pas? Ibn Taymiya nag ku ñu sosal la, n'est-ce pas? Ku ñu sosal la, waaw, ku ñu sosal la, ndaxte Ibn Taymiya sufiyanke la woon, taalibe Abdul Xaadir Jilaani la. Si islam diggante mook Abdul Xaadir Jilaani ñaar nit kese ñoo ko seen diggante. Il a dit, moom moo ko bind, li muy wax ni bindam la. Ibn Taymiya am na lu bëree bëree bëri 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 lu ko gars yi attribué te waxu ko. Il s'est attaqué nag, te man gis naa ne loolu les akbariens ak les tidianes ñu ko si sànni xeer sans comprendre fi mu doon waxee. Donc il s'est attaqué waxtatul wujud, effectivement bu Naasirou la doon wax sànq, il l'a attaqué. Il a attaqué tamit ñu wax xatmul wilaayati. Waaw, pourtant diirul woon ñooñu. Gis naa si majmul fatawa yooyu am na benn fatawa bu am solo bi nga xam ne c'est ses avis ci qitaalul kufaar, ndax dañoo war a rey yéefér, n'est-ce pas? Pourtant Ibn Arabi li mu ci bind, Arabie Saoudite muulul parti boobu, muuluñu ko ñoom. C'est ay fatwa de presque plus de 40 pages yi nga xam ne ñoom muuluñu wax yooyu, te wax yooyu waxu Ibn Arabi, mais maa Ibn Arabi sax waxu Ibn Taymiya la. Ibn Taymiya, il a beaucoup écrit, il passait la nuit à écrire, di bind. Il écrivait très mal nag, daaw sax am temps yëkkati xalamam pour marquer les espaces. Dafa bind bind bu ñaaw bi nga xam ne ba pare bind bu gaaw. Di mu bind ci benn guddi, copieur yi doon yor di ko bindal, il passait une semaine pour mën ko bindal téere yooyu, n'est-ce pas? Une semaine pour mën a bind téere yooyu. Ibn Taymiya nag, il a attaqué les faux soufis, comme lu am jamono bi Sénégal.
Fenkat yi jàpp non, man du ma julli, man sama julli gën naa, man damaa gën a kawe, man raw naa julli, man su ma julli Yàlla day kontaan. Aywa, man moom su ma neexee man naan, su ma naanee sax après meew lay nekk sama bière bi. Noonu yii ñii loolu attaqué. Te lii képp ku normal, lii bokkul tasawuf. Waaw, tasawuf moom, tasawuf as sunni ñoom Junayd di Saliki, lii lu leer li nga xam ne Nasir Lo lii moom vraiment à cœur joie, il faut ñu waxtaan ci, parce que gis naa ne ñu ngi attaqué suufiyuuna yi ak mutasawifina yi, n'est-ce pas? Di leen wax loo li nga xam ne waxuñu ko, leen attribuer des choses yoo xam ne ils n'ont jamais dit, macha Allah, n'est-ce pas? Donc Ibn Taymiya jàmbaar dëgg la bi nga xam ne sincèrement, macha Allah, macha Allah, xaadri la, il était de la tarixa xaadr, du woon du seulement nag gis naa ne wax bi ñu ngi koy jël en exergue di utiliser yenn waxam yi di attaquer. Te loolu ñuy def na loolu du sunna. Takfir bokkul ci sunna, xool kenn ki yéeféer la bokkul ci sunna. Moo tax ma ne ñun balaa ñuy wax waxu tarixa ak waxu xaqiqa ak waxu tasawuf, mais il faut la base, parce que on peut pas être ne pas être musulman pare ba pare bëgg nekk un bon, mënul nekk. La base, l'islam mooy suñu base, moo ñu war a njëkk waxtaan, moo ñu war a njëkk peese, moo ñu war a peese lépp pour xool ndax lii wér na wala wérul, n'est-ce pas? Donc takfir dafa araam, bokkul ci islam. Donc ñoom li ñu bañ ñëpp dañoo dàq tawassul, dàq tabarruk, dàq ziyaaratul qubuur, yëpp ay xadis la, yéen sa moo ko wax, yéen moo ko wax. Donc dafa am solo ñuy bàyyi xel bu baax a baax yenn aspect yi. Mais xaaral ma jël Tijaan Sow mi, kii sama sëriñ la, naan sama sëriñ, waaw, waa ju baax a ngi nii. Mais Tidiane Sow dafa mel ni affaire bi, Tidiane, est-ce que du xool génn nga du gàtt, parce que maa ngi lay jéem a jël wala nga envoyé ma invitation nii comme ça mën la. Waaw, muuru koor, muddu koor, Arona ñaa li nga wax ni am na solo. Man fii nag d'accord maag oustaz yi nekk fii Sénégal, peut-être on a des lectures différentes de la sunna. Muddu koor, wax dëgg Yàlla, dafa am esprit, ndax tamit lépp Yàlla santaane dafa am un esprit, dafa am lu ko laal. Esprit bi yonent bi wax na ko, moo ko xadis la, nee na bëggul bésu korité ñu ñàkk ñi di yëg seen ñàkk. War nañu feetu comme waa dëkk bi ñëpp, maanaam c'est que bés boobu war nañu kontaan, ñëpp nekk au même pied d'égalité. C'est la volonté bu laloon ñu wax jox leen seen lii sellal seen koor, maanaam lii di raxas ak di rafetal seen koor, jox leen ko ñu ko ñàkk ñi, de préférence avant jour, avant julli bi, n'est-ce pas? Avant julli bi. Léegi nag man Sénégal la ma gisee gars yi dañuy natt seen ay ceeb, te gisoo fi kenn bésu korité bi nga xam ne ceeb ngay togg sa kër. Yenn saa sax daf ko génnee par rapport ak dundinam, maanaam li mu doon dundee Médine, n'est-ce pas? En blé, en orge, en date yoo xam ne dañu doon togg ay sari jëg yëpp, te lekk ñu doon togg ñoom si yooyu mu doon toggee la génnee jox ñeen pour ñooñu mën a togg exactement li mu am. Ma gis si fii Sénégal fii gars yi ay ginaar dañuy togg, lii mooy la majorité, li moo gën a not. Waxuma ne ñëpp ginaar dañuy togg, mais ginaar moo ëpp fii Sénégal. Am na fi ñenn ñi xam ne des nanti ñi xam ne ay xar la ñuy jënd, ñii ay bëy la ñuy jënd, mais vraiment gisu fi ki togg ceeb ba su korité. Sincèrement gis naa gars yi defar ay ngalax laax dara teg ci nag ay ginaar yu saf sàpp, n'est-ce pas? Donc kon kuy génnee muddum koor boobu par tête, ci sama xalaat man de dama jàpp na nga ko war a évaluer en ginaar. Sincèrement, pour man mooy base d'évaluation bu valide, n'est-ce pas? Man personnellement de, man moom laay évaluer pour man et ma famille. Te nag nit ki Yàlla mooy sant ñu digle leen laayalante biir. Gis naa sax ñu théorisé ne 700 francs yi génne par personne, 700 francs nit ki soo joxee, su fekkoon yow ak sa jabar la ak sa ñetti doom, wax dëgg Yàlla boo ko calculé 700 francs jox ko kenn ko am famille am, kooku du korité, n'est-ce pas? Waaw, du korité, du korité, n'est-ce pas? Donc macha Allah. Donc Arona, li gën kon Shafi ak Abu Hanifa yëpp dañ ci nangu d'accord ne mën nga ko génnee depuis koor bi mu commencé, instant mën ko génnee, mën ko génnee à quelques jours déjà avant, tu peux le sortir. Ciblé ki nga xam ne daf ko soxla dëgg-dëgg par rapport ak huit ñooñu wala neuf ñu Yàlla ciblé ci Alquran ne innama sadaqaatu, maanaam ñi Yàlla wax ne kat ñii ñooy yor, ñii lay jox sarax, ñi ñoo koy yellool, jox leen ko, jox leen ko ñooñu. Muy ñaar. Évaluer ko ba ginaar 1500 par 1500, 2000 mooy ginaar bu yooyu bu la cax. Soo calculer 2500 francs par personne, génnee nga dëgg-dëgg zakat bu baax, ndax zakat dafa war a am njëriñ, war na am njëriñ nit ki, wax dëgg Yàlla. Donc bu dee yow ak sa soxna la, wax dëgg Yàlla boo mënee def, bu dee ñaar kese, 3000 sax, ku nekk 3000, loolu si yàq dara, n'est-ce pas? 3000 ak 3000 soxna si muy 6000, nga génnee ko joxe ko, Yàlla naan Yàlla mu laabal seen koor, selal ko. Lii moo gën ngay génnee 1500 di ko joxe. 1500 ki koy jox kooku, wax dëgg Yàlla, añ bu baax sax fii Dakar moo ko am si 1500, rawat na bésu fête. Instant yi bésu fête bi denrée yi sax dafay yokku. Donc man dama am ay copains yu bëri yoo xam ne ñoom ils sortent 5000 francs par personne, te loolu moo baax, n'est-ce pas? 5000 francs par personne, Ñii man mun naa tudd fii sama gars yi, n'est-ce pas, ñoom Iba, gars yëpp, mais gars yi 5000 la ñuy génne par personne, parce que ñoom ak seen njaboot yëpp, ñoom seen jabar, seen ay doom, te loolu mooy yoon, n'est-ce pas? Diine nag bëggul nay daal, bëggul nay, n'est-ce pas? Donc ku nekk daal na xool par rapport ak gox bu mu nekk, li nit yi di lekk, parce que c'est pour ne pas créer de cassure diggante les pauvres et les riches le jour de la fête. Moo tax ñu institué ko. Moyen d'aide la, bokkut ak c'est moom impôt, c'est un impôt double: moyen d'aide la envers les pauvres, moyen purificateur la, dafay purifier sa corps. Donc am na solo, kon ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Saa yi mu ngi laajte lii moom, on l'avait traité sur live bi passé. Tijani Sow, foog naa may woon yi ab question yi ba tey mu ngeen ko préparé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, dafa mel ni yaa ngi en direct te gaa yi ngi lay dégg. Foog naa gaa yi, foog naa ndax yaa ngi koy dégg.
Alhamdulilah.
Waaw, faites-moi si Arona, président daayira l'ordre, est-ce que yaa ngeen dégg Tijani?
Bismillah, asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, yaa Seydi. Gis nga de, ñu ngi doon si benn Waaw, gars yi nañ ñu lay dégg.
Sant di gërëm. Alhamdulilah. Maa ngi nuyu waa kër gi ñëpp. Di nuyu sunu sëriñ Lord, nga xam ne moo ñu boole.
Macha Allah, waaw, loolu ku baax la.
Waaye nag loolu yëpp nekk nag ay melawu Yàlla rek ci nu muy wone ay jaamam. Damay tàmbali baad auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah. Ñun nag, je me présente, je m'appelle Abdourahim Sow. Man nag musuma dugg ci waxtaan yi, c'est la première fois.
Macha Allah.
Waaye nag kontaan rek ci liggéey bi, ndax di yëpp liggéey la rek, liggéey lu Yàlla la, liggéey Yonent bi saa sallam la, liggéeyu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Ma bëggoon rek ñëw tuuti ci benn mbir bi nga waxoon sànq ci wàllu justement ñi nga xam ne dañuy applaudir góor Yàlla yi, li nga xam ne ni ñoom bëgguñu ko woon. Ndaxte dañu war a xam ne ni loolu noonu melokaanu shayatin la. Seytaane moom mooy def réunion ak ay nitam. Bu ñu paree, ñoom ñëpp ñu tàccu. Waaye tux si jëm boppam melokaanu shayatin la. Ala kulli haal, waxtaan am na ci diggante yonente Yàlla Isa alayhi salaam ak seytaane si jëm boppam. Benn bés yonente Yàlla Isa alayhi salaam dafa nekkoon di jooy jooy yu metti. Yàlla yabal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko: "Dama nga laajtal ma sama taalibe bi lan moo waral muy jooy." Bi Seydina Jibril alayhi salaam ñëwee, daal di koy laajte, yonente Yàlla Isa alayhi salaam ne ko: "Man de dama xam ne ni ñu bari dinañ dugg safara, te dinañ di ko yóbbee du lenn lu mooy seytaane ak ay jëfam. Loolu rek ma tiis, loolu moo tax dama bëggoon daal Yàlla jéggal seytaane, bu ko defee xeet bi yëpp ñëpp mën a dugg aljana." Seydina Jibril alayhi salaam dem wax loolu sunu borom, donte nag Yàlla subhanahu wa taala fekkee na lépp, waaye loolu yëpp langage la rek, c'est un langage spirituel. Yàlla nag daal di ne Seydina Jibril alayhi salaam nangul na loolu ñaan boobu nga xam ne ni taalibeem, jaamam ñaan na ko ko, yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Waaye nag daal di koy ne nangul na ko ko, waaye day fekk rek booba moom seytaane dafa war a tuub. Seydina Isa alayhi salaam daal di woowlu seytaane. Bi seytaane ñëwee, mu daal di koy ne: "Ah, yonent Yàlla Isa, yow yaa ma woowlu di, danga ma soxla." Seydina Isa alayhi salaam daal di musulu ci moom, ne ko: "Déedéet, soxla ma la kat, waaye dama doon waxtaan ak sunu borom. Sunu borom nangu na la baal, nangu na la baal ci kaw nag nga tuub ngir xeet bi mën a mucc." Seytaane daal di ne d'accord na ngir tuub, waaye ngir mu nangu condition boobu dafa war a fekk ni Moom Yàlla dafa war a reconnaître ni moom moo tooñ, moom seytaane, te moom Yàlla moo war a tuub baalu seytaane ngir seytaane mën a baal Yàlla. Bu ko defee mu mën a moom soog a def tuub bu muy tuub.
I waaye moom li mu bëgg ëpp na di.
Ci la hein?
Mais loolu ëpp na di.
Waaw, ci la ko nag seytaane, ci la ko Seydina Isa alayhi salaam dàkkee. Moom seytaane muy xàkkataay di yuuxu di reetaan daw. Donc yuuxu yooyu ak reetaan yooyu noonu day junju melokaanam moom seytaane. Kon nag góor Yàlla bu feesee, bu Yàlla nekkee ci xolam, bu amee dëgg-dëgg ay mbir, kooku dafa war a di mën a di muñ lu bari, waaye warta di xàqataay di ko yëkkati ci kaw. La kulli xaal. Léegi nag wàllu Sénégal ak li fa xew. Sénégal dafa ëmb jamono bi ëmb bu diis te kenn xamul ban doom lay juri ëllëg. Ala kulli xaal, bu nekkee ku nekk ngir ràññee, ñu xam ne ni Sénégal dafa nekk ci danger bu extraordinaire. Danger yooyu noonu nag li ko indi bëri na. Li ci njëkk moo di dañu ñàkkal worma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di ñàkkal worma ay xulifaam. Waaye it wëlbatiku jàpp ni Yàlla moom Sénégal rek la fi nekkal.
Lii moom c'est
Waaye nag waaw, léegi nag waaye li ñu réeree moo di Yàlla subhanahu wa taala dafa changé carte yi depuis maintenant quelques années. Maanaam tey këru diine yooyu nga xam ne dañu amoon ci ñoom yaakaar, Yàlla dafa toxal leer boobu noonu yóbbu ko feneen. Tey jamono bi góor Yàlla yi dëgg, ku leen bëgg a gis rek leen dem seeti ci ñi sant Mbóoj, ñi sant Jaañ, ñi sant Mayga, ñi sant Mbay, ñi sant Fall ak ñeneen ak ñeneen. Waratuñu ko fentu ci, waratuñu ko sentu fi ñu ko yàggoon di jàpp ni foofu la. Léegi nag jamono bi dafay bari ay nit yoo xamante ni dañuy lekk ginaar guddi gi ba suur, lekk mayonnaise ba doyal, naan seen coca, jàpp ni ñoom ñooy ay xutbu. Ñoom bu nekkee duñu jàpp ni ay xutbu lañ, nañu ko yemale seen njaboot. Ñun wax dëgg Yàlla soxloo ñu koy woote xutbu. Ñun li ñu soxal mooy naka lañuy góorgóorloo faj sunuy jàngoro yu xol ba Yàlla nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, ba ñu mën a am fatxul akbar. Te fatxul akbar bi gën a rëy, ismulaay azam bi nga xam ne ni moo gën a mag te moom la góor Yàlla yépp di ut, mooy nga dem ba di gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàqasatan malaaman. Da ngay dégg fi ñu ci bari ay ustaas ci télé yi di génn, ku ci nekk di wax Muhammad Muhammad, astaghfirullah. Kuy wax ci yonente bi da nga war a wax Seydina Muhammad, boo ci paree nga teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy tudd ay xalifaam nanga leen jox orma ak teggin ak ëdd bu mat sëkk. Lu mooy loolu, nit ki mu ngi ci danger te su moytuwul balaa muy génn àdduna dina dof baa mu dee maa mu am ay feebar, ay AVC yu kenn xamul, ngir ñàkk orma bi ñu ñàkkalee worma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Léegi nag ci wàllu tasawuf, soufisme, ndax defe naa loolu mooy thématique bi.
Mooy thématique bi.
Tey du ma yàgg te tey du ma yàgg ci kii bi, ndax xam naa ni am na ñu bari ñu bëgg a dugg. Tasawuf du lenn lu mooy la partie mystique de l'islam. Moom mooy ruuxu islam. Moom mooy jëmmi islam. Moom mooy li nga xam ne ni mooy fondement en fait, mooy lépp. Ndax soufisme ci dëgg xaqiqatan mooy nga dëgg-dëgg nga góorgóorlu ci sa wàllu Yàlla ba nga nekk dëgg-dëgg xalifa Yàlla ci kaw suuf. Ndax Yàlla bi mu nammee sàq yonent Yàlla Adama alayhi salaam def ko xalifa, Yàlla jubluwu ci woon indi xalifa ci kaw suuf buy nekk góor jigéen. Yàlla nammul woon indi xalifa boo xamante ni day sàcc, day fen, day rambaj. Yàlla dafa namoon ci xalifa ku koy wutu ci kaw suuf, donte Yàlla kenn mënu ko wut. Waaye nag c'est la correspondance L'existentiation divine typifiée par la réalité mohammedienne sur terre. Maanaam baatu xalifa mooy nga dem ba mat ya, ba mat, ba nga ràññee sa borom, ba nga xam sa borom, xam ko ci tur yi, xam ko ci jëmm yi, xam ko ci melokaan yi, xam ko ci lépp. Waaye it nga góorgóorlu yow sa jëm bopp, nga dem ba jeex tàq ci sa borom ba dootoo gisati sa bopp. Waaye nag ala kulli xaal, jaam bi mënta jeex tàq ci Yàlla, ndax laataa ngay jeex dootoo fa nekkati. Bëgg bi ngay bëgg di jeex, loolu rekk mooy dayob jeex ci Yàlla, ndax boo jeexee tàq dootoo ràññewati. Donc il faut que mu des tuuti kiiraay boo xamante ni mooy mën a tax nga am discernement boobu noonu. Moo tax dañuy naan ni Yàlla subhaanahu wa taala kenn du ko xam, dañuy xam ci moom, ndax ay arkanam, l'intériorité divine ne peut être connue ni sondée par une personne. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala xakim la, Yàlla subhaanahu wa taala yërmande la.
Dëgg la.
Donc soufisme boobu noonu, finalement tasawuf boobu noonu, du lenn lu mooy nga jox ko góor Yàlla boo xamante ni dafay dindi damm-damm yi ak rikk-rikk yi nekk ci yow, ndax Yàlla dafa sàq doomu aadama te matul. Léegi nag le cheikh parfait, ñaari góor la yuy ànd diggante taalibi ak sëriñ. Góor la yoo xamante ni dañuy aha hakaza, dañuy ànd laayante biir, te seen ànd boobu ñuy ànd day nekk fi sabilillah. Góor Yàlla bi dafa ne, wala boog sunu sëriñ dafa ne, sëriñ de du lenn lu mooy boo ko gisee teg ko ay bët, sa xel, sa xol, sa xaatir, lépp day dem ci Yàlla.
Dem ci Yàlla, waaw. Yonent sa sama wax loolu ci xadis de.
Xaza loolooy sëriñ. Ay nag ñun Sénégal dañu nekk ci sëriñu yaama neex. Sëriñ bi dafa bari feeling. Ñi ci bëri Sénégal am na ñuy woote ki ngay wax ni sànq ni dafa doon woote ni xutbu la, kooku du nitu dara, du dara. Kooku noonu caaxaankat la, te waxuma ko nag ngir juger ko. Dama koy wax parce que ci ay kàddoom la ñu mën a xamee ni kii day caaxaan, ndax caaxaan mënta weesu muy woote lu toll noonu te yi ci bëri daf ko réere. Donc humilité dafa baax ci jullit. Am na loo xamante ni waroo xaar sax di ko génnee di ko wax. Bu dee li ngay woote dëgg la ci yow, day feeñ ala kulli xaal. Donc tasawuf boobu noonu, maanaam finalement bu la Yàlla boolee nga am branchement diggante yow ak sa cheikhul murabbi, kooku dalay tarbiya, raxas say xol yëpp ba nga mën a jàkkaarloo pay Yàlla bu sell bi.
Alhamdulilah.
Léegi nag loolu noonu xaqaza. Léegi nag loolu noonu, purification intérieure boobu noonu da lay yóbbu ci dimension bi nga xam ne ni mooy xaddisul xursi bi nga xam ne ni Yàlla dafa ne: sama jaam du lott di ma jaamu ba man Yàlla ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, nekk ay tànkam yu muy doxee, nekk bët yu muy gisee, nekk loxo yu muy jëlee, nekk gémmiñ yu muy waxee. Kon dañ ciy déggee ni boobaa jaam bi day def ba dootul nekkati moom si jëm boppam, Yàlla rek kay nekk di manifesté wu ci moom. Waaye nag loolu yépp, axe central bi, axe principal bi mooy xol bi. Xol boobu noonu mooy kan? C'est le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xol boobu dañu koy purifier, di ko sellal, di ko rafetal, di ci dugal ay anwaar, ay leer, di ci dugal ay xam-xam, ba Yàlla théophaniser xol boobu noonu moom finalement moom Yàlla mu nekk fa. Ndax Yàlla nee na xajul ci kaw asamaan, xajul ci biir suuf, waaye xaj na ci xolu jaamam.
Jaam bu ko gëm.
Kon nag naka la Yàlla di xajee ci lu ndaw te xajul ci lu mag? Donc loolu yëpp mooy dimension wu soufisme. Soufisme boobu noonu mooy li nga xam ne ni moo ñuy njëriñ fii ci àdduna, moo ñuy njëriñ ci lépp, ci àllaaxira ak ci fépp. Ndax loolu noonu finalement da ngay mujjee ba da ngay am le souffle divin en toi. À chaque moment, à chaque phase de ta vie, maanaam chaque seconde, ci lépp looy jublu di ko gis, da ngay dund Yàlla saay su nekk.
Loolu daal laa amoon lu may wax ci waxtaan bi, ma gàttal fi, yemal fi.
Macha Allah. Ah, li nga wax
naa nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Li nga wax ni dafa am solo trop trop trop, macha Allah, parce que Repositionné waat nga tasawuf ci objet am dëgg-dëgg, maanaam ci hadafam, ci natijam ak ci surtout asaaru tasawuf ci dundu jaamu Yàlla bi.
Alhamdulilah.
Donc macha Allah, c'est vrai que nag war nañu delloo bumba ca boy boy ga, xam ni ñun ñëpp, balaa ngaa nekk tijaan wala balaa ngaa nekk murit wala balaa ngaa nekk xaadar wala balaa ngaa nekk laayan, ah, jullit nga avant tout. Te jullit boobu dafa am ay àq yu nekk sa kaw loos te mënoo ko dérobé wu, ndax jaamu Yàlla, Yàlla teggul kenn àq yooyu. Ñu rafetal ko, sellal ko, doxal ko ni ko borom bi bëggee, pas yow ni nga ko bëggee yow, mais ni ko borom bi bëggee. Waaw, loolu moom dafa am solo trop. Min xaysu yarda la min xaysu tarda, n'est-ce pas? Mais macha Allah, macha Allah. Ah, gars yi neen doyuñu de, gars yi neen doyaluñu. Gars yi neen Gars yi neen na nga yeggalil.
Alhamdulilah. Déet, xaq baa ñu yem nii rek yaa Seydi, ndax xam naa ne am na ñeneen ñu bëgg dugg. Waaye incha Allahu rabbi du war a mën a ñàkk beneen yoon ñu duggaat.
Incha Allah, incha Allah, prochain live mercredi bi, incha Allah.
Incha Allahu rabbi yaa Seydi. Aywa, kon nag maa ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ah, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf yaa Seydi, kontaan nañ trop.
Jërëjëf yaa imaam, asalaamaaleykum.
Waaw, man maa ngi gis fii laaj bu soxna faa mooy la moo tax ñuy wax góor Yàlla, du ñu wax jigéen Yàlla. Il y a beaucoup de raisons à cela. C'est pas par discrimination nag, du discrimination, waaye nag góor Yàlla am na ay jigéen yu ci bokk, am na ay jigéen yoo xam ne egsi nañ ci martaba góor Yàlla, ndax góor c'est un principe, comme nu jigéen nekkee tamit un principe, n'est-ce pas? Il y a le principe masculin et le principe féminin, et dans chacun de nous il y a ces deux principes là di tasawuf dafay jàng li lay jàngale. Il y a le principe féminin en nous les hommes, il y a tam le principe masculin en vous tam les femmes. Nit ki nag, le principe dominant moom la ñu koy woowee. Quand le principe dominant chez une personne est un principe mâle, kooku góor Yàlla la, n'est-ce pas? Nett la ne yowmal xiyaam suñ taxawee sax bañ ne góor Yàlla yi avancé leen, n'est-ce pas? Wax nañ ni Sayyidatuna Mariama, yaayu yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam, mooy njëkk teg tànkam ne góor Yàlla yi ana ngeen, parce que moom ci góor Yàlla yi la bokk. Léegi nag y a deux raisons yu gars yi di wax góor Yàlla, approximativement mooy ko andi si ñaari martaba. Bi si njëkk, martaba góor, xam nga ci islam, non, du nit, du problème mu nit, nit kese matul. Góor Yàlla, góor la ñuy wax góor. Du tax ñu ne góor dafa am une fonction bi nga xam ne mooy fonction de la lieutenance de Dieu sur terre. Góor moo koy occupé, jigéen mënu ko occupé. Si histoire humanité, ñu néew si ay jigéen ñoo egg à ce stade là, mais góor yaa koy occupé, parce que instant d'attachement la et de liaison, de connexion perpétuelle avec la hadra. Jigéen Yàlla daf ko nattu loolu si ndogalu coobare Yàlla, Yàlla moo namm loolu. Jigéen di am ay déconnexion de manière éphémère et passagère, ay 3, 4, 5 jours chaque mois, Yàlla daf koy déconnecté, tegg ko mboolee mi sax jaamu Yàlla. Donc taklif bi nga xam ne war a doxal kawnu gi, tax doxal àdduna bi yépp, nga xam ne amul stop, loolu góor moo ko mën a assumer, wala jigéen bu Yàlla góoral, maanaam daf koy yégal ci martaba góor ba gistul mbaax. Wax ne soxna Fatimatu Zahra bint Rasul eggoon na ci martaba boobu, ko góor Yàlla kamal la, ndax xutbu la woon, n'est-ce pas? Eggoon na ci martaba xutbu, n'est-ce pas? Kooku góor la, loolu mooy góor. Góor c'est quelqu'un bi xam ne mëntul am déconnexion, mëntul gis mbaax, mëntul gis règle, y a pas de louche, y a rien, n'est-ce pas? Donc lii benn ci maanaa bu tax ñuy wax góor Yàlla, nekkul ñëpp. Deuxième maanaa bi, baatu rajulu en arabe qui signifie homme, ba ñoo sax on parle de rijalullah, les hommes de Dieu. Baatu rajulu, rijl en même temps tam mooy tànk, mooy dox bi. On parle de toog góor Yàlla plus souvent mooy ñi nga xam ñu ngi dox ci Yàlla, yasiruna sayran fil majalisi fa ajaba. Donc lii problème bu dox la batuul. Macha Allah, Pape Moussa, maa ngi lay ziar bu baax. Et tey dafa mel ni dama am benn super gana, le grand Ahmed Bayla. Ahmed Bayla, maa ngi lay ziar, namm naa la de, namm naa la lu bëri. Donc oui, am na jigéen yoo xam ne même am na jigéen yoo xam ne avant ménopause leen Yàlla yéegal ci martaba góor Yàlla yooyu, mëntuñu gis baax, mëntuñu am. Soxna Rabia eggoon na si niveau boobu, Rabia al Adawi. Donc les femmes qui ont occupé cette station là, elles sont peu. Mais une fois ba ñu dépassé martaba bu ñuy woowee jigéen, nga xam ne mëntuñu gis mbaax, amatuñu loolu yëpp, nga xam ne elles peuvent assumer de manière continue, perpétuelle et sans déconnexion xàqu yooyu ñuy wax xàqu uluhiyatu ak ilahiyatu ak rububiyatu yooyu, kooku effectivement on va l'appeler góor Yàlla.
Baat bi fii la jógee ko, mais du question de discrimination. Gars yi amuñ discrimination. Alxuraan lu mu wax lu leer la: xalaqa zakara wal unsa inna sa'yuhum la shatta. On a créé l'homme et la femme, mais leur mission, leur fonction sont différents. Kenn gënul kenn nag, ñu ngi gënante ci mbaax, ci rafetal, ci jikko. Waaw, inna akramakum indallahi atqaakum. Ku gën a ragal Yàlla, kooku gën a tedd ci kanamu Yàlla. Jigéen ñu ragal Yàlla yi ñoo gën a tedd góoru ragalul Yàlla yi. Kazaalika tamit góor ak jigéen. Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla dépassé na clivage de genre yooyu nga xam ne fa la gars yi bëgg a inscrire Yàlla, mel ni comme jigéen góor a ko gën, n'est-ce pas? Jigéen góor gënu ko, waaw, góor tamit jigéen gënu ko. Ñoom ñaar, ils sont appelés à collaborer. Il y a une complémentarité bu Yàlla di xaar si ñoom, waaw, pour ñu doxal àq yi xam ne moo ñu fi wàccee fii si kaw suuf. Y a beaucoup de fausses histoires nag, ay non, jigéen dafa taxaw fee, moom moo waxoon fee, moo fee moom jigéen moo taxawoon ne Aadama mu lekk. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Ay seytaan si jigéen bi la jaar, seytaan jaar si jigéen bi, si ñu ñaar ñëpp la. Fa was was huma huma la Alxuraan bàyyi jëfandikoo, les deux. Donc y a pas que ay dafa tenté Awa, Awa ñëw tenté Aadama. Non, non, yëpp c'est des histoires fausses yoo xam ne voilà. Donc mais nag ñun nous sommes pas, waaw waaw waaw, macha Allah, côte à côte. Non, pas côte à côte. Dans le mariage du côte à côte. Dans la vie, oui, côte à côte dans la vie, mais dans chaque lieu am na fu ko Yàlla jox prééminence. Dans le mariage, góor la Yàlla jox kilifteef kooku. Il faut gars yi nangu ko, waaw, pour beaucoup de raisons yoo xamante ne loo xam naa su ma dafay gudd, mais y a beaucoup de raisons yi tax Yàlla góor la jox prééminence boobu ci biir mariage, ne ko yaay kilifa, yaay jiite, n'est-ce pas? Donc Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Mais ani Ababacar Mboup, balaa ñuy continuer évoluer. Donc kii ma laaj, waaw, ma laaj question bu am solo, ne ma xadis buy wax ci 73 sectes yi. Yonent bi sama wax ne xeetu Moussa, ils se sont séparés en 71 groupes, benn kese moo si dem àjjana, n'est-ce pas? Donc xeetu yonent Yàlla Insa, Yàlla na ko séparé en 72 groupes, benn kese dem àjjana. Mooy sama xeet nag dina séparé wu en 73 groupes, n'est-ce pas? Benn kese moo si dem àjjana, n'est-ce pas? Hadis bi, elle est très mal comprise par un groupe qu'on appelle les wahhabites, yoo xam ne ñoo jàpp ni ñoom ñooy groupe boobu dem àjjana, ñeneen ñëpp safar lañ jëm. Et ñoom ñu ngi jàpp ñeneen ñëpp mooy waa tarixa yi. May fàttali foofu nag, wax dëgg Yàlla, que 72 du nombre tarixa yi am ci àdduna bi. Hadis boobu, il parle pas de tarixa yi. Te tarixa yi, Yonent bi bu waxee ne benn bi dem àjjana mooy benn bu nekk ci sunnaam. Sunnaam, tarixa yi gën ñu sunnaam, gën ñu saa sunna. Il faut ñu bàyyi xel bu baax, ñu xool d'abord lan mooy ummatu Muhammadin. Su nee ummati, lan mooy umma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax umma am na ñetti maanaa. Bi si njëkk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko yónni, moom mooy le prophète, moom mooy le seul prophète sax de toute l'humanité. Ndax wax na ne kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiin, wala aadama wala al maa'i wala tiin wala janna wala wala wala. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla yónni pour mboolee mi mindaafoon yi, pour tous les temps, toutes les époques, tous les peuples. Yonent bi sallallahu moom kese moom mooy yonentam Yàlla bi, moom kese kese kese, abduhu wa rasuluhu, moom kese mooy yonentam gi. Déjà lii moom daf ko leeral. Donc kon xeet yëpp depuis aadama ba àdduna suy tukki, xeet yëpp c'est sa communauté. Lii mooy sa communauté au sens général du terme. Au sens xaas, sa communauté mooy ñi nga xam ne ba mu wàccee ci jamono ba keroog àdduna tukki, nga xam ne beneen prophète buy wàcc, temps boobu yëpp, lii mooy xaasatu communauté bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp ci communauté bi bokk, ñu juddu jamono bi, ñu juddu depuis sixième siècle ba ko Yàlla yónnee ba jusqu'à la fin des temps, ñii ñëpp ci xeetu ci communauté bi sallallahu lañ bokk. Te am na ñu bët ñu ko ci gëm. Muy ñaar. Communauté am xaasatul xaas nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp, gëm ko. Donc il faut d'abord ni positionner le hadith, on parle de quelle communauté? Ma siy wax nag benn affaire bu ndaw bi xam peut-être loolu du ma ko mën a yeggal, ndax loolu peut-être c'est un peu très chargé, c'est très mystique. Su ma ko dalee développé fii, vraiment dina am sax ñi nga xam ne may mere. Mais may fàttali rek ni surtout le Ahzab dans le Coran, c'est la sourate 33 du Coran. Sourate boobu noonu, elle s'appelle les groupes. La réponse à cette question là se trouve dans cette sourate là. Sourate boobu ba muy wàcc, 200 aaya la woon boo ko Yàlla doog a wàccee. Lii may wax ni mu ngi si Buxaari, soxna Aïcha radiyallahu anha moo soloo xadis bi. Elle faisait 200 aaya. Et du saa sam dagg na aaya yooyu yëpp, il l'a ventilé dans les autres saar. Il a laissé 73 versets dans cette sourate là qui s'appelle les groupes, les factions. Donc allez chercher dans cette sourate là fii benn live bi, vous me revenez, wax ma lan ngeen trouvé, on va en discuter inchallah. Mais les Soufiyanke, ils ont réglé ce problème là. Du problème mu ay sax, du problème mu ay, comment dirais-je, du problème mu ay tarixa, ndax tarixa yi bëri nañ de.
Tarixa yi ëpp nañ 1000. Instant bii nii, ils sont supérieurs à 1000. Ay sawiya, ah, saa yi lii bëri na. Il y a des tarixa extraordinaires. Donc akbariya, baktashiya, yëpp ay hadis, ay tarixa la. Naqshabandiya, chaziliya, chistiya, kubrawiya, yasaiya, qadiriya, tijaniya, rifaiya, ah, zahdiya. Mais man tarixa yi, su ma la waroon defal liste tarixa yi, on en sera d'ici ay xanaa 2000 xanaa, n'est-ce pas? Voilà, on en sera 2000. Non, l'islam amul benn tarixa. L'islam, c'est une pluralité, il y a pas une seule tarixa dans l'islam. L'islam ay kayfiyaat la, ay kayfiyaat. L'islam benn la nag. L'islam siraatal mustaqim, siraat moom benn siraat la, waaye ci kaw siraatal mustaqim dafa am ay turuq ci biir siraatal mustaqim, mais y a pas benn tarixa ci islam. Donc les turuq sont ci kaw siraatal mustaqim nag. Benn siraat am, muy siraatal mustaqim, mooy lu Yàlla tëral. Waaw, mais soo xoolee Yonent bi sallam doon nu mu doon sas Ababacar, nu doon jaamoo Yàlla, ak Seydina Ousmane nu doon jaamoo Yàlla, ak Umar, c'était pas la même chose, n'est-ce pas? C'était pas la même chose. Te benn bu ci nekk kayfiya la. Tarixa yi, on va l'appeler comme ay kayfiya, tariq kayfiya la, n'est-ce pas? Turuq yi ay kayfiyaatul wusul la, pour ñu wax al wusul, maanaam manière bi ngay emprunter pour bëgg egg ci Yàlla. Elle sera pas unique, elle sera dafa bëri. Kenn ku nekk Yàlla bàyyi ko, Yàlla may ko latitude par rapport ak xaalam, par rapport ak martabam, n'est-ce pas, par rapport ak ay waaridaatam, par rapport ak hadafam, nu mu ko war a déployer pour es ci moom. Ndax toutes les routes mènent vers Allah subhanahu wa taala. Lu gars yi toutes les routes mènent vers Rome, c'est pas vrai, du Rome, mais toutes les routes mènent vers Allah subhanahu wa taala. Xam nga ni si déjà nga xool kenn ki nga xam ne nature am nature de feu la, quelqu'un bi nga xam ne martaba naar yi la am su ko xoolee si wàllu melo, kii am turabiya, kii xam ne élément terre moo ko typifié, kii di hawaiya, kii élément air moo ko typifié, kii di maiya, kii élément eau moo ko typifié. Ñeenti ñi bokkuñu tur yu ñu war a liggéey pour mën a egg ci Yàlla, bokkul, c'est pas la même chose. Bokkuñu ay axwaal yu ñu war a développer bu ñuy dugg ci Yàlla, n'est-ce pas? Non, c'est pas, y a pas benn tarixa de. Lii moom tasawuf daf ko réglé, n'est-ce pas? Ah, mais macha Allah. Donc mais Ababacar waroon na ñëw andil ñu leeral, parce que dama bëgg ñu waxtaan un peu ci l'islam bi nga xam ne mooy base bi ak ni ñu ko réeree ci jamono. Déjà nga xam ne doomu aadama, xoolal exemple bu ndaw rek, Papa Moussa, nit ku nekk si ñun am na benn tur bi nga xam ne mooy le nom qui le typifie moom par rapport ak mazharam, par rapport ak sa manifestation, son incarnation physique. Il y a un nom qui le typifie ci xadara Yàlla bi, un des noms de Dieu, n'est-ce pas? Et nom boobu noonu mooy gaawal ay mbiram. Et que sufiyanke yi nag dañuy rechercher même ce nom là qui les typifie. Nom boobu noonu am ay incidence par rapport à cuuraay bi nga xam ne mooy son encens, par rapport à son ange gardien, rawxaanam, turam, par rapport à ses jours, par rapport à ses couleurs. Li yëpp problème mu asraar la, problème mu baati nag xaqiiqa la, n'est-ce pas? Mais lii moom xam naa su ma si soree dinaa dugg ci yu doy waar yi nga xam ne te yooyu laa bëggul dugg. Mais nag jàppal ni turuq yi bëri nañ trop ci kaw siraatal mustaqim, n'est-ce pas? Ababacar Mbuub, xaar Ababacar, bàyyi ma woo ko par Messenger, il est connecté. Instant il est hors Dakar. Waa Tura bi ñoom lu ci tasawuf wax. Mouhamadou Bachir, waa Turaaba, waa Turaaba mooy les élémentaires. Ñoo xam ñooy les élémentaires. Xam nga ni même abajada bi, la science des ñu wax xuruful hijaiya, les lettres yi nga xam ne dañu koy dox sax ci wàllu baatin. Xam nga les lettres sont disposées en quatre colonnes, n'est-ce pas? Chaque lettre a des natures et des fonctions ak des éléments typifiés. Éléments typifiés mooy la première colonne, c'est la colonne de feu, alif fa la nekk, ñoom alif, ñoom ha, toutes les lettres là fa la nekk. Y a la deuxième colonne nga xam ne c'est la colonne de la terre, n'est-ce pas? Ba mooy chef de file kii boobu, ñoom ba, ñoom waaw, toutes ces lettres là ils sont dans cette colonne là. La troisième colonne mooy la colonne d'air, les lettres d'air, ñoom jiim ci colonne boobu la ñu nekk, ñoom za ci colonne boobu la ñu nekk, et cetera. La quatrième et dernière colonne, c'est la colonne de d'eau, la colonne d'eau, n'est-ce pas? Ñoom daal, ñoom xa, et cetera. Les multiples de quatre sont là-bas, n'est-ce pas? À ces lettres là, il y a des lettres yoo xam ne qui sont de nature ñii sèche, humide, n'est-ce pas? Des lettres nu sax seen ay fonctions, des lettres yoo xam ne c'est des lettres défensives yi, c'est des lettres d'attaque yi, c'est des lettres de pour se soigner. Lettres dañoo am ay caractéristiques, il y a sept caractéristiques sur chaque lettre. Lii moom xaqiiqa la.
Oui, Adja Sophie, wallaay, toutes les voies mènent à Allah. Man boobu laa gën a gëm kay, les voies mènent vers Rome. Rome dara demu fa, n'est-ce pas? Dara demul Rome, n'est-ce pas? Mais toutes les voies mènent à Allah. Te cool ne kenn ku nekk nag na tànn la voie la plus appropriée. Kon y a pas de meilleure voie par rapport à une autre voie. Ne ku nekk xool la voie la plus appropriée par rapport à son moyen de locomotion, par rapport à son temps imparti pour arriver à échéance. Mais problème bi mooy arriver. Ñun arriver moo ñu amal solo, c'est pas la voie. La voie en tant que telle n'est qu'un moyen, maanaam benn fenn leen loo bëgg a jaar rek pour mën a yegg. Mais wax dëgg Yàlla, c'est pas la fin, n'est-ce pas? Man musuma gis ñu waroon dem benn congrès universitaire, par exemple à, c'est pas, à Tanger wala fenn wala à Nouakchott, ba jeg seen Nouakchott, kenn ku nekk war a def débat ci man sama yoon bi ma jaar, bëgg a wax lépp lu nekk ci yoon bi. Non, vraiment, loolu kenn du ko def, amul sens quoi. Yooyu yóbbu ñu fa. Colloque bi soo moo ñu fa yóbbu, ñu ñëw def li ñu fa war a def, après ñibbi, et puis c'est ça. Pape Boumi, Pape Boumi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais Ababacar, je ne parviens pas à le joindre, hein. Parviens pas à le joindre, donc il est injoignable là. Pourtant je pense qu'il est yow Aïcha, Aïcha, jox naa la mission, wool ma Ababacar, ne ko xool ma fu mu nekk, localiser ma ko, nekk na ñëw balaa ñuy tàggatoo, n'est-ce pas? Papi Boumi, la simia, waaw, la simia est une science effectivement qui traite des lettres, n'est-ce pas? Ku ñuy wax Mawlana Al Buni, Al Buni donc en a parlé ci téere bi. Ah, il en a parlé, simia wala kimia, n'est-ce pas? C'est une science des lettres yi nga xam ne booy xoolee Mawlana Abdul Aziz Dabakh, le soufi égyptien man wax sànq léegi nii te mu bind Ibriz, il a écrit un livre sur les lumières, n'est-ce pas? Les lumières ak les lettres dans les lumières, maanaam les équivalences lumineuses dans chaque lettre. Il a découvert qu'il y a 49 lumières yu am, n'est-ce pas? Et quand ces 49 lumières là, les 29 lumières sont incarnées par des lettres physiques ak yenn 20 yoo xam ne qui sont pas incarnées. Et donc lii mooy début bu maarifa mu commencé doxal avec les sept types de xarf yu existé. Ça, les xarfu risalatu, xarful nubuwatu, xarful maarifatu, xarful ilmu, xarful adamiya. Il a appliqué ces sept types de xarf là, benn bu nekk pour ñu mën a comprendre aaya bu nekk ci ban xarf la wàccee ci Alquran, n'est-ce pas? Waaw, macha Allah. Ahmed, tu as entièrement raison. Mooy ñu soxal, le but c'est Allah. Donc la ba te loolu, le mot sax, les deux mots sax ko réglé. Xool le mot spiritualité ak le mot religion. La religion nekk benn outil, c'est ce qui vous lie, mais la fin pour lan la? Religion pour lan la? Religion, c'est pour une spiritualité, c'est pour vivre sa spiritualité, n'est-ce pas? Allah boobu nag moo ñu ñor. Te yoon boo ko mënti jaaree, c'est bien, pourvu que ça te va. Waaw, pourvu que ça te va et que gis nga sa bopp. Donc man, c'est l'essentiel. Donc Lord, yaa ngi xëdd de, il est 2 heures de. Waaw, mais kon tey mën nañu kii de, mën nañu tëj. Ah, instant mën nañu tëj daayira bi instant yi. Waaw, am na benn parenthèse bu ndaw bi nga xam ne parenthèse moom bëgg naa ko andi. C'est pas hors notre sujet nag, ça touche la gestion de notre pays. Man gëw ma ne hors sujet la nag, wante c'est le dialogue national bi nga xam ne ay religieux dañ ci woo, ay religieux, n'est-ce pas, ay kilifa diine. Déjà partie 1 bu dialogue bi dafa am ay sëriñ, dañoo woon tarixa bu nekk, woon leen kaay la ngeen teewee ko, n'est-ce pas? Et donc man, j'ai eu un problème avec ça, sincèrement. Tax ma am un problème, ñetti choses que c'est moo tax ma am un problème avec ce dialogue là. Bi si njëkk mooy que nous sommes dans un système républicain bi xam ne déjà d'accord ma système républicain bi. Nous sommes dans un système républicain bi nga xam ne en principe le peuple doit dialoguer à l'Assemblée nationale. Si l'Assemblée représente le peuple, des élus qui représentent le peuple dëggantaan ñoo fa nekkoon, le président n'aura pas besoin de convoquer un dialogue à son palais pour waxtaan ak askan bi, n'est-ce pas? Lii dafay dëggal ni kon le parlement n'est pas une représentation du peuple. Muy benn, le peuple n'est pas représenté. Ñaareel bi, mënuma comprendre la dialogue bi, pertinence du dialogue pour quelqu'un bi nga xam ne qui n'a jamais voulu dialoguer dans tous les grands changements qui impliquent ce pays-là, dans la distribution des ressources naturelles de ce pays-là. Mosul impliqué kenn. Il a créé sax benn commission de pétrole, de gaz am, dugalu ci benn Sénégalais, et pourtant Sénégalais yaa ko moom. Il a changé à lui seul les jeux, les règles de jeu de l'élection sans interroger kenn.
Lépp lu mës a def, toutes les revendications bu les parties prenantes, que ça soit les religieux, que ça soit la société civile, que ça soit les politiques, que ça soit la jeunesse, musul déglu kenn dans les prises de décision yu muy jël qui engage le Sénégal, n'est-ce pas? Donc kooku su wootee dialogue, man je reste perplexe, wax dëgg Yàlla. Li nag kilifa ñuy wooyee kilifa diine dem fa nag, man loolu ça me pose problème, ça me pose problème. Ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla joué ñu seen rôle, mosuñu casse pour le système actuel, le système républicain là qui est maçonnique là, ñoom jéemuñu sax casse pour changer ko. Ils n'ont pas de doléance qui touche l'islam. Ñoom demaluñu fa kon diine l'islam. Man gisoo lu ñu fay def ñoom pour xanaa pour jox benn caution ne ah, kilifa diine ñëw nañ, parce que kilifa diine en principe fu mu dem taxaw diine la fa war a waxal. Diine mënul nangu ñuy àtte woo leen lu may lu Yàlla tëral. Waaw, Yàlla lu mu tëral, Yàlla kenn mënu koo gën a maandu. Donc man position sëriñ yi soo boo nañ ñun ñoo war a wax ak sëriñ yi, nag ku nekk wax ak sëriñ yi, sëriñ yi dañ ñu dimbali te Yàlla rek tax. Li tax ñu leen di topp muy Yàlla kese, Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nañ ñu waxal Yàlla ak yonent fi ñu leen di woo. Waaw, fu ñu leen woo ñun dañu am doléance ci Yàlla. Xanaa nag wax dëgg Yàlla nag atte Yàlla bi, Alxuraan lu mu wax man yàqu képp ku atte woo leen lu Yàlla lu mu andi foofu kooku. Waaw, Alxuraan lu mu wax leer na. Lu tax ñoom mënuñu yóbbu doléance u islam? Ku mel ni sëñ Mourtada Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk ko leer, moom il disait clairement ne moom mbébétam benn mbébét kese la am, mooy charia la bëgg mu am. Moom jullit ñi mën leen àtte charia. C'est vrai que dina metti dans un premier temps ñu mën a àtte dëkk bi yëpp charia, parce que gars yi fii dañoo xamul sax charia, dañ leen bañ loo charia, dañ leen ragal loo charia, dañ leen monter defar seen xel yi ba jullit yi ñoo bañ charia si dëkk bi. Lii moo extraordinaire, n'est-ce pas? Man j'ai vu des chrétiens qui sont pour la charia dans ce pays-là, j'ai vu aussi des musulmans qui sont contre la charia, n'est-ce pas? Donc ñi nga xam ne kon war nañu jàngal gars yi charia. Sëriñ yi nag lii dafa mel ni dafay dëggal ni sëriñ yi l'islam taxu leen, ñoom waxuluñu l'islam, waxuluñu l'islam. Ndax dialogue bee Ablaye bi Macky Sall defoon daawaati jékk, sëriñ yi demoon nañ ci, kenn wax foofu l'islam. Dialogue bii dañuy demaat, du ñu waxal l'islam. Donc nag léegi man à quoi ça sert ay sëriñ ñuy dem te waxuluñu diine l'islam, n'est-ce pas? Sëriñ daal xam ne dañoo bëgg ñoom ñoo war a nekk ñuy jubale politicien bañ am problème. Donc kon ñoom c'est l'autre groupe, n'est-ce pas? C'est l'autre groupe qui est là pour garantir la cohésion entre les politiques. Man loolu laa gis fi Sénégal. Dama gis il y a trois groupes qui prennent en otage ce pays-là. Bi si njëkk, ce sont les politiciens. Ils sont même pas 1% de la population sénégalaise, mais ils nous prennent en otage depuis des décennies, te ba léegi gars yi mënuñu libéré wu ci politiciens yi. Muy benn. Ñaareel ba, ce sont les hommes d'affaires. Xam ñi nga xam ne c'est des milliardaires qui sont dans ce pays-là. Régime bu ñëw ñu ànd ak yow, ils sont dans l'ombre nag, kenn xamu leen. Tous les grands marchés de l'État ñoo koy gagné, dañuy ànd ak état, dañuy dimbaliwaate pour ay élections, dañuy maye ay centaines de millions, dañuy woowee investir. En fait, ils investissent lors des campagnes électorales, n'est-ce pas? Lii ce sont les hommes d'affaires. Troisième bi, ce sont les marabouts au Sénégal. Ñett ñii dañoo booloo def coalition bu dangereuse, jël ñu en otage, dañu tong-tongee. Waaw, donc war nañ ci bàyyi xel. En tout cas man dialogue, et effectivement soxna Sophie mu ngi koy wax, quelqu'un bi nga xam ne assise nationale sax da nga fi fekk ne yow soxloo ko, intéressé wul assise bi nga xam ne dialogue la bi nga xam ne ñëpp a toogoon di ko waxtaanee. Kooku bu wootee dafa bëgg dialoguer, man xam naa ne naafeq la, du ko def. Donc man Macky aw ma ci. Ba pare il dit quelque chose de grave, nee na moom talatul instant yi njuuj njaaj. C'est-à-dire kon c'est quelqu'un bi nga xam ne qui reconnaît implicitement que dama doon njuuj njaaj, te ku doon njuuj njaaj, dama ne ku tàmm lu bon du ko bàyyi. Man gëw ma nit na bàyyi ba Macky bàyyi njuuj njaaj, du ko bàyyi. Waaw, du ko def, du ko def, du ko def. Donc Maodo Al Amin, wallahi tu as raison. Man chef religieux actuel yi, man damaa yéem, man mënu ma leen woowee chef religieux parce que il parle pas ni au nom de la religion ni pour la religion. Dañ leen woowee des chefs coutumiers wala des petits-fils des religieux du Sénégal. Il y a sax une association, association des petits-fils de religieux du Sénégal. Waaw, wax dëgg Yàlla, Moussa Gueye, soxna Fa ma li nga wax ni suñu interrogation bu ma jaaxal. Xam naa la, ñun on a un cabinet bi xam ne on a fait cette enquête là, on a fait un sondage, on a fait un échantillonnage au Sénégal. On avait fait presque combien? Li wax ni ça fait ay 4 ans, 5 ans. C'était sur, c'est pas, c'était presque 1% de la population jeune du Sénégal là qu'on avait réparti sur 10, dans les 10 régions yi. On l'avait fait sur 10 régions yi. Mais à l'issue de cette enquête là, on voulait juste savoir ndax gars yi bëgg nañu charia daw Sénégal, oui ou non. Mais 97% de l'enquête sont contre la charia. Et bizarrement, koo laaj la mooy charia, les questions yi nga, les réponses, elles sont presque les mêmes. Koo laaj la mooy charia, dafa ne charia mooy dañuy dagg ay loxo, dañuy rey ay nit. Waaw, dañuy dagg ay loxo, dañuy rey ay nit, dañuy lapider waate. Pour dire que C'est l'aspect pénal, maanaam la dimension pénale du droit musulman la ñu jàng, la ñu wax gars yi ne charia égal rey égal te rey boobu sax ça concerne pas tout le monde. Rey pour ku rey la, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Dagg loxo, c'est discutable, hein. Man dagg loxo, dagg totalement loxo bi yëpp dañ, charia diglewul loolu. C'est une incompréhension de l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul digle loolu. Benn xadis kese moo ci ñëw sax, te xadis boobu sax, xadis boobu il est faux. Xadis boobu il est faux. Xadis boobu moom dama si def commentaire sax ci maanaam, ci logique am, ci lu ko dugal ci texte bi. Xadis bi il est faux. Xadis lan la? Xadis dafa wax ne benn waaye dafa sàcc, ñi koy andil yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Balaa moo egsi, yonent bi ne kii rey leen ko, rey leen ko, rey leen ko. Gaa ne ko déet yaa Rasulullah, déet waaye boo ko rey, xamal pare lu mu def. Mu ne waa lu mu def? Gaa ne ko dafa sàcc. Mu ne kon dagg leen benn loxo bi. Primo un, premièrement, lii c'est pas possible. Yonent bi mënul àtte ki nga xam ne ñëwagul dégg ko, mënul nekk. Te sentence su rey dafa fort ci islam ba nga xam ne yonent bi mënu ko décréter nii daal. Non, xadis bi il est faux. Yonent bi mënul def. Yonent bi Yàlla daf ko tagg si jikko bu rafet, daf ko tagg si benn sagesse bu extraordinaire. Yonent bi mënul def loolu. Ñu jàpp yóbbu waa ji, dagg loxo bi totalement, toute la main. Waa ji dem quelque temps mu sàccaat. Ba ñu koy andiwaat encore yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ko yonent bi séenee ne rey rey leen ko, rey leen ko. Gaa ko déet yaa Rasulullah, yaa Rasulullah, kii dafa sàcc rek, buñ ko rey. Mu yonent bi naa kon dagg leen benn tànk bi. Donc waa ji il est revenu encore, il a encore volé. Yonent bi daggaat benn loxo bi. Waa ji il a encore revolé. Yonent bi daggaat benn tànk bi. On lui a coupé les deux mains ak les deux tànk, n'est-ce pas? Waa ji dem quelque temps après mu sàccaat. Après mu ñëw ñu andi ko yonent bi ne ah kon ki léegi rey leen ko. Hadis bi, c'est le seul hadis qui parle de dagg loxo si wàllu sàcc. Hadis bi il est faux totalement du début à la fin, ndax Yàlla sax si Alxuraan waxul waxu di rey kuy sàcc. Kuy sàcc àttam du rey. Yonent bi mënul appliquer rey ci quelqu'un dafa sàcc, même s'il a récidivé. Yonent bi mënul appliquer rey ci quelqu'un bi xam ne dégluwu ko sax. Yonent bi était très sage, yonent bi du agir noonu. Et puis quelqu'un bu ñu dagg ñaari loxo bi, dagg ñaari tànk bi, comment il a pu revoler? Donc on doit pouvoir, on doit, il faut qu'on interroge les hadiths. Faut pas tamit islam moom diine la bi xam ne li ulil albab, c'est pas pour des idiots. Wax dëgg Yàlla, on nous impose de réfléchir sur les textes, de réfléchir quoi. Charia waxul ñu dagg totalement la main, loolu dafa bokkul sax sutura bi nga xam ne c'est un principe islamique. Soo boobaa ko dañuy seen nit rek de kii sàcc la. Même un repenti aura une vision de voleur buy planer ci kaw boppam. Charia waxul woon loolu. Seulement baat bi dañ ko reconsidérer dans le langage coranique. Faqta'u la Alxuraan wax, le verbe qata'a qui signifie dagg. Mais dagg bi ban dagg la? Il faut ñu dellu ci Alxuraan, dama surtout Yuusufa, on va retrouver foofu baat bi, baatu qataa. Fa qata'na aydiyahunna, parce que le verbe là bu Yàlla naan faqta'u aydiyahuma, ce même verbe là a été utilisé pour les femmes qui avaient vu Joseph dagg seen loxo. Et Yàlla dafa ne elles sont coupées les mains, fa qata'na aydiyahunna. Et pourtant ñëpp d'accord nañ ni on n'avait pas coupé lii yëpp sànni ko, ñëpp d'accord nañ ci loolu, que il avait fait benn trait kese, def benn trait. Loolu je vois fi pourtant lii aada la Sénégal, xale bu doon sàcc ni sax jël bi defal ko benn lagaj bu ndaw bi xam moom su ko xoolee dina ko xàmmee pour mu koy fàttali ni dafa war a bàyyi li muy def, soit en lui mettant un peu de feu wala en dagga dagg bu ndaw. Mais lii kon def utal ko lëgëj la, lëgëj, mais pas dagg tout de suite may sànni ko. Te pour revenir rek à ce que je disais, pour dire que on a tout fait pour véhiculer benn aspect barbare ak injuste de la charia ba chez des musulmans, des musulmans ñooy taxaw di défendre ñoom bëgguñu charia. Dama ne képp ku gis ne Yàlla maanduwul, Rousseau wala Montesquieu moo gën a maandu Yàlla, gëmoo Yàlla. Képp ku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama kilifa, te charia bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi muy chariatul muhammad yi, charia boobu yow gëmuloo ko. Soo ne yonent bi mooy sama kilifa, waxoo dëgg. Sa kilifa mooy ki nga xam ne su la nee waxal da ngay wax, bu la nee noppil da ngay noppi, bu la nee demal da ngay dem, bu la nee taxawal da ngay taxaw, bu la nee bàyyil da ngay bàyyi, bu la nee jàppal da ngay jàpp. Soo eggee ci fii, kooku kilifa la ci yow. Mais ki nga xam ne bu la nee waxal doo wax, bu la nee defal nga bañ, bu la yebalee nga bañ ne du ma dem, kooku soo ko waxee waxoo dëgg, du sa kilifa, da ngay foo rek. Sénégal fii nag dañ leen war a gën a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, dañ leen war a gën a jàngal yonent Yàlla Muhammad. Lii moo nekkoon mission Cheikh Amadou Bamba, moo nekkoon mission El Hadji Malick, moo nekkoon mission Oumar Fouti, moo nekkoon mission El Hadj Abdoulaye Niass, moo nekkoon mission tout le monde. Jàngal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gars yi bëgg ko, fonk ko, ndax sa islam du wér lu may gënoo ko bëgg sa bopp. Yonent bi wax si xadis: laa yuminu ahadukum xatta akunu ahabba ilayhi min nafsihi. Kenn ci yéen du gëm fi lekk gënoo ma bëgg sa bopp. Pour nga gën nga bëgg sa bopp, il faut ñu xamal la ko. Mission sëriñ nag moo nekkoon di xamle kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gars yi am révérence, am benn respect, am benn amour bu jéggi dayo ci Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii nag jamono bii laa gis ne moo commencé tumuraange ci Sénégal. Gars yi, ils ne veulent même plus sax parler du prophète sallallahu alayhi wasallam. Bay wax kenn yonent bi sax dafa mel ne koy suule, dafa mel ne wu kii su ma nekkee di wax yonent bi lu bëri léegi sax, léegi mu fay ma ba commencé léegi du ma fonk du ma fonkee wala du ma may li ma doon may. Ndax léegi dafa mel ni c'est un calcul purement financier bu lié doomu aadama yi Ak wax dëgg Yàlla ak ay sëriñ, ay cheikhu murabbi. Et c'était pas le but des turuq. Turuq yi lu tax leen woon jukk. Donc Yàlla na Yàlla musal, Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Xam naa ne tey moom guddee nañ de, guddee nañ lool suñu waxtaanu koor yi. Vraiment, ça a été un plaisir, wax dëgg Yàlla. Durant tout ce koor là, on l'a fait ensemble. Ñoom Lor Bex, taxawaay yu am solo chaque jour mooy fàttali sax ñoom Issa Diaw, ñoom Soxna Aïcha, Soxna Fa Diallo, Babacar Diop, Abdoulaye Ba, ñoom Karano Fédior, ñoom Moussa Gueye mii, macha Allah, ñoom ji Abdoulaye Diène, n'est-ce pas? Donc Tijani Sow, ñu ngi lay ziaraale, Aboubacry Diop, ñoom Leyla Ndiaye, ba si Kiné Ndiaye, n'est-ce pas? Ñoom Penda, n'est-ce pas? Vraiment la Linguère. Donc Modou Amine, ñëpp nous l'avons fait ensemble. Live yi, ce ne sont pas mes lives à moi, wax dëgg Yàlla. Peut-être maa ci nekk, maa ci gën a bëri wax rek, mais live yi suñu live lu ñëpp. Abdou Baye Sankhare, suñu live lu ñëpp, ba si ñoom Ndeye, ñoom Mame Sène, sénateur Charles Mendy, ñëpp on le faisait chaque jour ensemble, ñoo ko àndandoo. Ñoom Agibou, le grand académicien. Donc les lives ont été intéressants de par les questions que vous posiez. Donc c'est vous qui orientez des fois le débat. Moo tax lépp lu ci mënti am, suñu live la à nous tous, n'est-ce pas? Suñu live la à nous tous. Yàlla defal ñu yiw, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla nangul ñu suñu koor. Instant ñu ngi ni di dem. El Hadj Seck, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Du Foyreman, sama sëriñ. Donc macha Allah. Donc comment dirais-je, non, on va pas finir, on va pas arrêter les lives. Donc après koor gi, loolu ñu wax passé ak ñoom Cheikh Sadibou, ñoom Cheikh Sadibou Québec, ñoom Agibou, on va continuer. Ñoom Abdoulaye Saer, ñoom Abdoulaye Saer tamit, Pape Boumi John mi, macha Allah, ñëpp ñu doon ànd, ñoom Driss Jantal, ñëpp ñoo àndandoo chaque jour. Ahmed Cissé, c'est des gens yoo xam ne perpétuellement, ba pare constant, on le faisait chaque fois ensemble, wax dëgg Yàlla. Chapeau spécial nag à ñoom Babacar Diop, wax dëgg Yàlla. Negeer ëm, bëggee naa la bu baax a baax a baax, ak ñoom Thiès Diène, ñoom ñëpp ñëpp, on l'a fait ensemble, wax dëgg Yàlla, te duñ ko arrêté. On va continuer après, continuer suñu ay live, wax ci suñu diine, ndax suñu diine ñun moo ñu ñor, ñu am ñu lu mooy suñu diine, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Donc weerlu si diine wax. Donc Mody Hassan, ah, sama sëriñ a ngi nii. Mody Hassan moom même question la may dóor. Waaw, Driss Jantal, muddum koor, en principe nag, en principe dafa am benn waxdatul, ñuy wax waxdatul wujud sax. Ñun déjà sufiyanke ñu ko gëm, c'est-à-dire que ñun on a benn unité communautaire. Fépp fu ko nit soxla, muy ki nga xam ne loolu soo ko joxee da koy dimbali sauver, wax dëgg Yàlla, nga jox ko ko mooy li gën, n'est-ce pas? Bira Mbow, ñoom Arona Niang, président daayira, ah, Abdoulaye Ba moom mention super spéciale. Waaw, moom mooy Baye Fallou panel bi, n'est-ce pas? Ñoom Youssouf, tey gisuma ko tax tey Youssouf, mais Youssouf tamit vraiment il était toujours là, Diouf Ahmadou. Donc macha Allah. Donc pour dire que rek fi nga ko mën a génnee bëri na, foo ko yëgee génnee gis fii njariñ la te soxla nga ko, génnee ko, mais ci denrée foofu nga koy génnee. Boo ko naree génnee Europe bi nga nekk, Europe nu waaye dundee, te Europe wax dëgg Yàlla enjeux yi sont moindres. Europe amul yenn pauvreté comme fii, sincèrement, sama xaat bopp laay wax nag, aw ma ci yàqin, mais jàpp naa ni itte bi ak soxla bi dëgg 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 fii la gën a amee que Europe. Nga mën koy yónnee fii ni joxel la ko fii, pour man de wax dëgg Yàlla moo gën. Waaw, macha Allah, moo gën. Donc mais encore une fois, bàyyeen xel ni boo ñu koy génnee, génne leen ko ci li nga xam ne mooy li gën waa foofu, n'est-ce pas? Ñu ñëpp foofu lu ñuy utiliser, ñuy def korité, su fekkee ne village boobu foofu ñëpp ay cere la ñuy defar, génne leen ko ci cere, jox leen kenn lu mën a amee cere, mën a lekk à l'aise comme tout le monde. Bu dee ñëpp ginaar la ñuy génnee, wax dëgg Yàlla, génne leen ko ci ginaar, jox leen ay ginaar tam ñu mën a lekk ginaar comme tout le monde ak seen ay njaboot. Ndax nit ki doo lekk ginaar sa kër di joxe ay ñaari potu ceeb, loolu dafa sax sérieux wul. Ça ba muy wax xadis bi, l'esprit est vraiment très clair, n'est-ce pas? En Sonafa yana, il y a des super pauvres là-bas en dehors des clochards. Ah, man jàpp naa ni foofu noonu, xam nga foofu da ngay dox sax di for ay xaalis, dëkk tubaab yi. Ñu moo tax ñëpp dañoo bëgg gars yi yéeg, yéeg lañ koy wooyee yéeg. Xale boo gis fi mu ne noonu foog ma yéeg. Dama gis sama jeunes yi ba si boy koñ yi, koo xam ne dama war a bounce, dafa ma ñaan damay bounce. Pourquoi la saa la mooy bounce? Donc termes yi sax, ils ont créé des termes sax, parce que neen fees bu ñu fa demee rek tekki nañ. Waaw, foofu moom garab, ay garabu xaalis sax fa am. Soo chômé sax dañ lay fay ay millions chaque weer. Ñun daal foog ñu dem. Konk nag foofu am na ay milliardaires nag. Yéen saa yaa xayti mu lax, andi leen euro yi fii Sénégal, ngeen jox ko aji ñàkk ñi. Ah, moo gën de. Soxna Fat Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Donc di nuyu ñëpp, macha Allah. Ñoo bokkoon arab, macha Allah. Donc On va continuer, inchallah, les lives, on va les continuer, n'est-ce pas? On va les continuer ci wàllu diine même ba tamit on va continuer tamit suñu ay live yi nga xam ne ci wàllu àdduna la, n'est-ce pas? Donc wàllu àdduna, surtout avec la monnaie, l'économie. Donc inchallah on va continuer, waaye nag beaucoup plus diine bi, parce que gis naa ne tasawuf bi nii moom bëgg naa ñu gën ko waxtaanee, gën ko yaatal ba mu nekk lu, voilà, ñu mën a comprendre son sens et sa portée, mu mën a dimbali ñëpp ba kenn ku nekk wax dëgg Yàlla mërirandoo bi ak folklore bi ak coono yi gars yi nekkee ci biir tarixa yi, ndax tarixa yi jamono bi li si ëpp dañ fay def méngoowul ak ñi sosoon tarixa bi la ñu bëggoon, méngoowul. Waaw, moom je le défendrai jusqu'à extinction du soleil. Méngoowul ak ñi ko sancoon li ñu bëggoon dëgg ak li ñuy def jamono ji, wallaay du benn, n'est-ce pas? Mourtada Sey, ah dafa metti. Non, non, foofu mettiwul, waaye Mourtada da ngeen ñuy nax, waaye foofu da ngeen di for xaalis. Waaye waaw, di fàttali, xam naa peut-être suñu prochain live dina fekk Korité am, parce que xam naa Korité fii moom vendredi la ak, comment dirais-je, maa ngi vendredi sax. Suñu prochain fii Korité bi peut-être mardi, mercredi, jeudi la nar a nekk, incha Allah. Donc baax na nag te ñu leen koy fàttali, ku si mën a teg yeneen 6 fan yi, les 6 jours yu topp après Korité ci weeru Shawal, wax dëgg Yàlla ku si mën a teg, su ko si tegee yiw la, ndax 6 jours yooyu mooy mottali kooram, mu nekk kooru al ñu wax kooru am as sana, n'est-ce pas? Mooy kooru sana, n'est-ce pas? Abdoulaye Ba, waaw, loolu moom, lii moom on va y venir incha Allah si prochain live, parce que man sax tey bëggoon naa aborder lu ñuy wax les versets sataniques, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Youssouf Ndaw moo xoon fàttali temps yëpp les versets sataniques yi nga xam ne surtout nu mu sax najm bi ñu ubbee sax moo àndoon polémique boobu. Loolu lañu si waxtaan incha Allah avec la différence chiite, sunnite ak yeneen kii sax, bahaïsme, bahaïya, druzisme, les druzes, en fait ahmadisme. Il y a beaucoup de factions yoo xam ne dafa ute totalement ak islam, yoo xam ne dañoo mujj bokk si biir islam. Et il faut ñu waxtaan les factions dans l'islam, dañu gën a may visibilité, mën a comprendre kenn ku nekk fi mu taxaw ak yi gars yi di woote fa lañ ko teg. Li gën tax ñu gën a xam li ñu am ñun lan la, ndax ñun suñu sunna bii ñuy dund, sunna mooy dëgg, te sunna mooy royatu sam lii Sénégal ngay gis ñoo ko fi am, maanaam Afrique noire. Afrique noire ngay gis ki nga xam ne dafay bëggee Seydina Aboubacar Sadiq, bëggee Umar ibn Khattab, Ousmane ibn Affan, Seydina Ali, Fatimatu Zahra, pare bëggee waale ñoom Hassan ak Hussein. Lii dans beaucoup de pays amu fa. Da gis ñi nga xam ne dañuy saaga sax ñoom Aboubacar Sadiq ak ñoom Umar, parce que neen chiite lañ. Donc ñi ñoom dañuy saaga soxna Yonent bi sallam, chiite ñoom dañuy saaga ñoom Aïcha ak ñëpp ne ñoom, voilà. Donc macha Allah, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Arona Niang, QGD, man dama jàpp ni loolu ñàkk xam tarixa yi la. Dama gis si gars yi xamuñ tarixa yi. Donc ñàkk xam tarixa yi la, parce que bu ñu bëggee yóbbu tarixa yi comme ay parti politique, daf ñuy wan déjà rek la vocation des sëriñ. Suñu sëriñ yi fii, sëriñ yu bëri instant ñoo politiciens yi dañoo commencé léegi bokk ay démarches. Ñoom instant ñoo commencé gis léegi tamit ay parti politique la ñu yor, ay instruments politique la ñu yor si tarixa yi, war ko mën a utiliser avec le pouvoir, ay rapport de force pour wane seen mbooloo, wane li ñu am ci dëkk bi, pour gën a mën a marchander ak les forces politiques qui sont là. Lii ça s'inscrit en droite ligne avec dialogue national bi. Donc suñu defee quartier général, woo tijaan yi, woo murit yi, woo laayeen yi, wala chrétiens yi, ñoom kenn woowu leen. Lii du yokk nga yaakaar, du yokk benn stigmatisation, benn genre, voilà, du yokk dara. Woowuñu waa kër Amar Ndar Seck, waa Thiénaba, woowuñu waa Louga, waa kër Abbas Sall, woowuñu ñoom Thierno Mamadou Lamine Dramé ci suuf, ñii ay jihadistes yu mag yi nga xam ne ñii li ñu def tijaan yeeg murit sax mun nañu defuñu lu ko raw, wax dëgg Yàlla. Mais fii tout le monde se valent, ñoom ñëpp ils se valent, ils sont d'égale dignité, ñoo bokk benn combat, combat wa yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais pourquoi ñu war a invité ñenn bàyyi ñeneen, n'est-ce pas? Pourquoi? C'est pas normal, dafay attiser ay problème si diggante gars yi. Pourquoi sax ñu war a invité gars yi sax pour waxtaanee ay waxu kam mooy sëñ bi? Waaye sëñ bi yow tamit quand même, maa ngi koy wax gis sànq rek kenn di ko wax, mais wax bu am solo la. Sëñ Touba ñaata tonnes la bind? Gars yi nañ bind na 7 tonnes. Waaw, mais 7 tonnes, yow taalibe da ngay xaar QG pour mu jàngal la ko. Alaaji Malick ñaata la bind? Alaaji Malick, yow taalibe da nga bëgg xaar ba QG pour xam kam mooy Alaaji Malick? Non, soyons sérieux waay. Yow taalibe Baay bi, xam naa doo mën a QG moo lay jàngal kam mooy Baay Ñas pour benn une heure de temps bi war a toog waxtaan. Wax te ñoo koy waxtaan sax ay ustaas lañ, ay diine lañ, dunduñu diine, toppatoo ñu diine, ay nitu caaxaan, nitu àdduna ñoo koy wax, ñoo koy waxtaanee. Bëgguma sax dugg si ay détails yoo xam ne ça touche les personnes yu fa nekk, parce que personnes yooyu ils sont peu orthodoxes, c'est des personnes yoo xam ne que les gens connaissent. Am na si ñi nga xam ne ñu leen tudd si ay homosexualité ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc bu ñu waree xaar ñooñu pour ñu wax, pour ñu laajal ñu question yi joxal suñu diine saa lii nag moom vraiment la moo dese. Xanaa ñu jël tarixa yi dafa leen benn championnat ne gars yi soo leen seen ay yére, acca soo leen jaraaf, GA jaraaf, Utal leen stade leen kaay football, n'est-ce pas? Ñu utal stade football benn yoon rek, teg bal bi ne acca nañ dem, n'est-ce pas? QG du place u diine. Ma wax ma sax diine, man sama bopp, man personnellement, man mii rek, sincèrement, am na émission yoo xam ne su ma fi invité woon, billaahi du ma dem, parce que ma jàpp ne c'est pas en place. Émission bi, concept bi moo ñàkk fayda, niveau bi ñàkk fulla élémentaire. Man dama jàpp ne waruma dem foofu, n'est-ce pas? Je préfère rester dans le média social Facebook que dem ci émission yoo xam ne dama jàpp ne émission yu ñàkk fayda la, n'est-ce pas? Mais tarixa yi nekkul Ligue des champions. Ki ne Ndiaye ay Real Barça, loolu kese si des de Ligue des champions finale gars yi acca mu dëkk Tidiane soo leen maye kaay football ñu xool. Donc c'est une politisation des tarixa que waa tarixa yi devaient refuser et ils n'ont pas refusé, n'est-ce pas? Ils sont dans le jeu, ñoom ñu ngi si biir game bi, ñoom seen bopp. Les petits maras, maanaam petits fils yi, sët yi, dañuy wax l'ère des sët. Man ère sët yi laa ragal Sénégal. Sànq Tidiane yi mu ngi koy wax, Tidiane Sow, li moo xam na solo de. Sénégal fi mu nekk di dem nii instant bi, ah, doy na waar, doy na waar lool, doy na waar lool, ëpp na tool. Mais nag waaw, non, Sénégal dafa neex, Sénégal dafa neex. Sénégal kay saa yi li gën a triste mooy Sénégal gis nit ki nga xam ne pour mu yëkkati sëriñam, il faut mu tuuti sëriñu keneen pour sëriñam moom mën a jóg. Et pourtant ñëpp mën nañ kawendoo. Man dama jàpp si li ñu war a waxtaan sëriñ du affaire de ay kii moo mën, kii du mën a du moromu gaa yi, kii moo fi mën, du loolu. Sëriñ yi, quel était leur combat? Parce que dama jàpp ne ñoo war a waxtaanee sëriñ yi, sëriñ yi la war a waxtaanee. Ma war a ñem si waxtaanee, dañoo war a dugal si programme scolaire suñu lycée yi, dañoo war a dugal seen ay enseignement si biir université bi. Man loolu dama jàpp ne sëriñ yi moom, ñun amuñu lu gën a rëy sëriñ yi Sénégal, sincèrement, loolu laa gëm. Waaye nag sëriñ yi, la moo nekkoon seen combat? Qu'est-ce qu'ils voulaient, n'est-ce pas? Qu'est-ce qu'ils voulaient? Ils se battaient pourquoi, n'est-ce pas? Qu'est-ce qu'ils ont produit? Fa ñu doon yóbbu seen taalibe yi? Mais lii dañ ko war a waxtaanee, ki ko war a waxtaanee pour taalibe yi xam ko, parce que taalibe yi xamuñu sëñ lu ñu woote, xamuñu ko. Man gis naa taalibe yi xam ñu ngi topp waa kër Cheikh Omar Fouti wala ñu ngi topp ay murit, mais xamuñu sax sëñ lu doon woote, xamuñu ko. Sëñ bi sonn ci ay mbir yoo xam ne élémentaire yoo xam ne yow nekkoo ci, tolloo ko, toppatoo ko, faale ko, n'est-ce pas? Doy na waar, doy na waar lool. Dëkk bi kay, Moussa Gueye, y a de quoi être pessimiste, parce que y a une chose bi xam ne lu grave, y a deux choses graves yoo xam ne depuis génération 2000 yi dañ ko commencé sàggane, dafa commencé am ampleur bu grave grave grave. Ñaari choses yooyu, benn bi mooy waaso, mooy mbiru ethnie. On n'a jamais eu ce problème au Sénégal, on doit faire gaffe. Ñaareel bi mooy diine, n'est-ce pas? Waaw, diine. Mais ñaar yi, ah, ñaar yi moom war def très attention, xool ko bu baax. Te dama jàpp ni politiciens yi ñu ngi koy gën a stimuler, ndax ñoom mbooloo la ñu wut, mbooloo la ñu wut rek. Ñoom lu ñu mënti def pour am mbooloo, ils le font, quitte à instrumentaliser ay tarixa, quitte à instrumentaliser ay ethnie. C'est à nous d'être vigilants, pare bañ ne non, non, ñun on tient à cette paisibilité là, à cette cohésion sociale, ndax cohésion sociale bi moo ëpp ay milliards, moo ëpp pétrole, moo ëpp gaz, moo ëpp diamant. Seulement gars yi dañoo xamul, ndeysaan, dañoo xamul rek. Amee Yàlla na Yàlla dimbali, dañu Yàlla defal tawfiix. Tidiane Sow, waaw, tu as entièrement raison, c'est la logique du nouvel ordre mondial rek. Waaw, nouvel ordre mondial bi moom li mu bëgg a màbb, war nañ ci bàyyi xel. Moo tax nag il nous faut être dans la prospective, di xool, di artu, di xam li xew ak li bëgg ñëw, ñu mën koo stopper. Et loolu travail de masse la, travail de conscientisation. Suñu liggéey la ñun ñii ñëpp, liggéey la bu ñu war a am. Wax dëgg Yàlla, suñu biir ay njaboot, suñu ay jegewaale, suñu ay page, suñu lépp yoo xam ne, ndaxte wax dëgg Yàlla, majorité bi bu ñu nekkee si njub ak ci mbaax dina mën a am influence, mun na am ci ñeneen ñi, incha Allah. Yaa Seyda Zahra Samb, ah, yaa Seyda, ziar naa la, ziar naa la bu baax a baax, di la bëggee itam lu bëree bëri bëri. Fan yii yëpp maa ngi lay xaar, damay temps su ma ñëwee Liberté naa fa jaar, incha Allah rabbi. Ziar naa la bu wér. Donc c'est très dangereux, surtout jamono bi nga xam ne nag mu ngi commencé am yenn xeetu koom-koom yi nga xam ne judd na Sénégal, feeñ na Sénégal, n'est-ce pas? War def très attention. Donc et fii moom ñu immature dañ fi bëri, dof yi dañ fi bëri. Man ñu may woowee dof yi, dof yi dañ fi bëri lool. Te dof yi dañoo am droit à la parole, loolu moo grave, ndax dëkk bu nekk am na ay dof, am na ay loobu nganda nganda bi xam ne ay dof lañ, mën nañ taal dëkk, parce que dof mën na taal réew. Waaye dof yooyu joxuñu leen ay jumtukaay ñi mën a wax ak ñëpp. Waaye fii on a une communauté qui s'appelle benn ville bu virtuelle, benn dëkk bu virtuel qui s'appelle Facebook, bi xam ne chacun dit ce qu'il veut, comme il le veut et quand il veut. Et loolu c'est très dangereux dans un pays. Waaw, ñi si ëpp nag war nañu am suñu, dañoo doon créer benn école sax, benn école pour jox gars yi permission ñi mën a am droit am ay comptes réseaux sociaux yi. Da am ñi nga xam ne waruñu ko am. Waaw, waruñu ko am, waruñu am compte, waruñu dugg Facebook, waruñu mën a publier, di bind, di bind, waruñu bind, waruñu commenter, ndax ay dof lañ, seen xel yi woyagul, dañ leen war a former ci.
N'est-ce pas? Ku yëngu ñu duma. El Hadj Seck, loolu du ko faj. Waaw, Cheikh Fatma Diop, yaa ngi may question bu am solo bi xam ne xam naa bi la ñuy tëjee nag, bu la ñuy tëjee, parce que fay faat bi dama ci gis sànq rek, maa ngi gis Imam Kanté bu Point E mu si def benn publication bi xam ne d'accord ma ceeg moom, d'accord ma ceeg moom. Saatu fay faat, peut-être instant yi du ma am jot, du ma am temps bëri, mais moo naa jox ay jumtukaay yu bëri, mais y a beaucoup de riwaaya yu ñëw saatu fay faat. Li bon nag Sénégal mu à chaque fois, c'est dangereux. Bu dee yow xamoo benn xadis wala benn mbir, xamuloo ko, bul ne wérul. Maanaam dàq dara li nga xam dafa wér dafa dangereux. Dàq benn waxu Yonent bi sallallahu dafa dangereux, n'est-ce pas? Nga gëm lenn sax moo gën a tane nga weddi li nga xam ne dafa am, n'est-ce pas? Nga weddi lu am, c'est très dangereux. Nit ki nag, comme que nag ñun ñëpp amuñu prétention, xamuñu tous les xadis yu am, xadis yu am si àdduna yëpp, kenn xamu ko si àdduna bi. Kenn mënuloo xam naa tous les xadis yu prophète sax mënu nekk. Am na yoo ci xam, n'est-ce pas? Am na tamit yoo xam ne xamoo ko ci. Il faut savoir raison garder. Bu dee xamoo benn xadis, ne la ah, xadis bi kat xaw ma ko, xamaluma ko benn riwaay, waaye bu ko déclaré faux et nul, commencé ci teg loolu, c'est pas intellectuel et c'est pas sérieux. Loolu laa reproché nag Imam Kanté. Li mu def, c'est pas sérieux et c'est pas li fu intellectuel, n'est-ce pas? C'est vrai que nag je suis entièrement d'accord ak ñu bëri jàpp ni julli saatu fay faat boobu du pour remplacer ay julli de. Non, c'est pas ça son rôle. Islam facilité boobu amu ci de. Ay taxaw ba ne julli, toog def lu neex ba benn instant nga julli benn julli rek, après hop, toutes les prières ont été, non, non. Mais julli bu wér la, julli bi dafa wér, dafa am baa ci sunna. Gis naa ko ci bind ay góor Yàlla yoo xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu gën a sell, ñoo ñu gën a ragal Yàlla. Maa ngi si gisee chaque fois sëñ Mor Diop bii rek bu Parcelle, muxaddamu sëñ Babacar Sy, da ci def bind bu am solo. Te kooku, wax dëgg Yàlla, wàllu xadis, waaw, sincèrement suñu autorité. C'est pas le seul, c'est pas le seul. Thierno Seydou Nourou Tall, bindam, on a vu son écriture ci wàllu boobu. Cheikh Ibrahima Niass à Kaolack, on a vu bindam ci loolu, n'est-ce pas? El Hadj Abdou Aziz, gis nañ ci, dégg nañ ci waxam ci loolu quoi. C'est que ñëpp ñu yooyu ay siq dafa am leen ñeen ñi nga xam ne ñoo la gën a ragal Yàlla, ñoo la gën a jub seen wax, même bu yow amoo ci xam-xam sax, de fait que kii wax na ko rek, war na la mën a jox yow dal nga ne ah, kon lii kon dëgg la. Waaw, seulement nag am na beaucoup de choses yu ci wax yi nga xam ne nag c'est un peu extrapolé, n'est-ce pas? Waaye nag elle corrige des prières qu'on n'a pas fait exprès wala yi nga xam ne ñu ko fàtte. Waaye yëpp yi nga xam ne da nga ko fàttaliku, da nga koy fay, da nga koy fay, da nga ko war a julli. Ku toog 7 ans julliwul, attem mooy mu toog pendant 7 ans encore, chaque jour bu jullee mu julli ñaari yoon. Loolu mooy attem. Après ginnaaw loolu nag bu sax fay faat pour excuser wu ci loolu, pour Yàlla mottali ko, dimbali ko ba julli yooyu mu ñàkk julli si seen temps, Yàlla may ko yoolu ko julli si temps. Yaa beaucoup de Yàlla moom mayam ëpp na loolu sax. Yàlla kenn julli na benn julli kese, mu may ko si àjjana. Kan la ñuy wax alxaasilul malaykati? Benn saabatu sasam bi nga xam ne bés bi mu tuub moom, il est réveillé en état de janaaba, dafa doon seeg jabaram, yeewu, amul sax ndox mu sangoo, sangu set. Noonu la solo yéreem, fekk jullit yaa ngi xare, mu daw dem ci dem dem ci dem ci kii dem ci dem ci xare bi. Noonu lañ ko rayee ci xare boobu. Musul julli, musul tuub, musul julli, musul woor, musul nata azaka, musul def dara. Yonent bi sax nee na Yàlla dafa yebal ay malaaka, malaaka yooyu sagg ko. Yonent dafa ne bu ko kenn sagg, bàyyil ko. Moo tax tuddee ko al xaasilul malaykati. Kii sax jot naa question sax, benn quiz, comment il s'appelait. Yàlla dafa teraangam dafa yaatu. Yàlla mbaalam ak njëggalam moo jiitu mbugalam ak dumam. Yàlla foo takk yërmandeem weesu na ko. Bu ñu xeebal Yàlla dara. Loo xamul nag, maanaam si na la xaw ma ko, waaye ne lii amul di ko non, non, lii moom c'est pas sérieux. Loolu laa meree fii oustaz yu bëri nga xam ne wax dëgg Yàlla, waaw, yéeme na lool daal, yéeme na lool. Mais Yàlla na Yàlla defal tawfiq, incha Allah. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, ci échange yi am nii ci wàllu tasawuf. Donc on va le continuer après koor, peut-être pas avec cette même fréquence là, mais on va le continuer après koor gi, incha Allah. Donc Yàlla na Yàlla defal yiw. Di leen ñaan nag yéen ñi waa panel bi, yéen moom gée ku nekk na génnee lu mu néew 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 5000 par personne. Sinon yéen ñi nekk Europe, def leen ku nekk 10 000. Waaw, yéen moom ku nekk sa ku nekk dooleem warul yem ak keneen ki. Waaw, parce que seen korité da ngeen jëndaale ay fruits, defaale ay jus, defaale yëpp tamit, da ngeen ko war a intégrer ci li ngeen war a génnee, n'est-ce pas? Ak yéen nekk étage, Kelvin tam yaa ngi ci biir it. Kelvin mii, ah, ngeen kontaan nañu. Ban kontaan? Yow 10 000 par personne. Waaw, yow ak sëriñ bi ku nekk 10 000. Macha Allah. Mais Yàlla na Yàlla defal tawfiix. Aïcha, waaw, une par semaine ce sera bon, incha Allah. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp, Yàlla defal ñu yiw. Aïcha, yow moom 25 000 par personne, ah, loolu c'est clair. Arona, yow pesetas la yoroon bu yàgg, mais léegi comme que waaw, léegi yow Arona, yow mu ngi def 15 000 rek, garaawul, parce que da ngay assister si tribunal yi. Yow moom, macha Allah. Bakar Diop, yow tam Europe nga nekk, yow it 20 000. Waaw, macha Allah. Mais nag de préférence il faut le sortir avant d'aller prier.
Sasam nee na képp ki nga xam ne balaa ñoo julli nañu ba pare nga soo ko génnee, amatoo zakatul fitr, sadaqa rek nga am. Donc zakat bi war na génne avant dem julli ji sax. Soo ko mënee génne sax 2 jours avant sax wala un jour avant, sincèrement moo gën, n'est-ce pas? Yàlla na Yàlla may jàmm. Ah, Adja Sophie, kii moom c'est la grande présidente. Adja Sophie, yow moom 50 000 francs par personne, yow ak xale yi kenn ku nekk. Yow moom 50 000 la. Sophie, yow xam nga loolu, donc kon dafa leer. Waaye impôt domaine, yéen moom 100 000 par personne la, ndax yéen moom da ngeen am ay fonds commun. Waaye da ngeen ci taxaw nag. Alhamdulilah. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu yiw, Yàlla yokk kàttan gi ak wér gi. Di bëggee ñëpp nag sans exception. Dëgg Yàlla, yéen ñëpp kontaan trop. Liggéey bi, Yàlla na Yàlla boole yiw bi, ñun ñëpp ñu bokk yiw bi. Yàlla defal ñu si tawfiix, Yàlla jéggal ñu suñu ay bakkaar ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor bu tedd gi, ci barke Alquran, n'est-ce pas? Yàlla am na ko, sañ na ko te mën na ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal, incha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Waaw, barakallahu fikum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.